Di delloo sant Yàlla bu baax ci jataay bi nga xam ne sama wayjur ci tool bii la nekkoon ceeg ñoom ba niñ ko noppee gis. Ginnaaw bi ñoom nag ñu wéyal ko ba mu agsi fii mu àgg tey, muy Al Azhar bii di. Ñu ngi ñaan Yàlla mu gën a nangu liggéey bi te gën leen a defal tawfeex ba fa ñu bëgg mu àgg fa. Moom liggéey boobu Cheikh Mouhamadou Mourtada sumboon, jàmbaar ja, góor Yàlla ga, Yàlla na ko Yàlla àggale fa mu fu kawe njort ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, ngir njëkkanteeg waxtu wi, thème bi ni ngeen ko xamee mooy xarbun daruus bayna alxadimi wa rajim, xeex bu méttee méttee métti boo xam dafa dox diggante sëñ bu mag bi ak seytaane. Ni ko Cheikh Mouhamadou Mourtada waxee itam, biñ ma ko waxee, li ma ci dajale rek mat na 200 xët. Bi ma wàññi am naa 100 xët ak fukk ak nangam. Moo tax loolu lépp du fi xaj, waaye dama koy tënk insha allahu taala. Yàlla def na tawfeex itam, ginnaaw ay boroomi xam-xam ak ay jàngkat ñoo fi ne, du ma sonn ci tekki benn bi, maraaji itam du ma ci sonn insha allahu taala. Ma njëkk a wax ne seytaane doomu aadama la amal jafe-jafe. Seytaane iblis buñ doon wax mooy kan, mën nañ ne borom Fathul Baari bu muy Ibnu Hajar al Asqalaani dafa wax ne Ibnu Abi Dunya moo nettali ak Tabaraani wax ne turam dëgg-dëgg iblis lañ ko wax, waaye ba mu nekkee ca malaayka ya Azazil la tuddoon, ginnaaw bi lañ koy woowee iblis. Bokk na ci turam nag alxaaris ak alxakam. Dàkkantalam mooy Abu Murrata, am ñu wax ne dàkkantalam mooy Abul Kurubiyiin. Muy jëmm joo xam ni dafa am jafe-jafe ak doomu aadama moom bu méttee méttee méttee, di dund ak ñoom xeex bu metti boo xam ni bu tar la te doy waar, xeex boo xam ni du dakk mukk, waxtu wu ne mi ngi ci cong ak nu muy waajale nu mu leen faagagale, ndax suñu borom moo ko fi bàyyi, may ko kattan itam ngir la mu waxoon, te dinaa ci ñëw léegi, ne dana ko yàqale doomu aadama yi, wane ne doomu aadama yeyoowuñ cër bi leen Yàlla jox, loolee la bëgg a jëmmal. Loolu suñu borom moo ne ko nekk ci Alxuraan, moo xëy ne wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa naxnu nusabixu bihamdika wa nuqaddisu laka qaala inni aclamu ma la taclamun wa allama aadama alasmaa kullaha thumma caradahum ala almalaika fa qaala ambi'uuni bi asmaai haula in kuntum saadiqin. Ba ca aay yooyu ni ngeen ko xamee yëpp, aay yooyu dañ ci dégg ne suñu borom daa déclaré wax malaayka yi ne leen am na mbindeef mooy mu may waaj a amal, mbindeef mi te suuf laa ko yóbbu, am na liggéey bu mu fa war a def. Malaayka yi ñoom biñ déggee wax ji, gis nga mel na ne dañoo xaw a am ragal, am tiit ci kiñ fi waaj a indi ci suuf si, ndax suuf si njëkk doomu aadama di fi ñëw dafa am ñu fi nekkoon, mooy jinne yi. Jinne yi dañ fee nekkoon yàq fi yàq bu rëy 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 ba Yàlla yebal ñu leen fi jële. Borom anwaaru tanzil wa asraaru tawil muy Baydaawi, borom tafsir bi, wax na ne Iblis moom la Yàlla waajal booba mu xeex ak jinne yi doon yàq ci kaw suuf ba jële leen fi, dàq leen ñu dem ci géej ya ak ci xur yenn yi, jële leen ci suuf si. Loolu it boo demee borom taarixul xamis muy di Xuseyn ibnu Muhammad Diyar Bakri wax na loolu, wax ne Iblis dafa jaamu Yàlla lu yàgg ba am tawféexi kell te goo xam ni Yàlla ci la ko waajal ngir mu dàq xeeti jinne yi nga xam ne ñoo moom ñoo bokk xeet ci wax ji gën a wér ba jële leen fi. Malayka yi nag moo tax bi ñu déggee suñu borom ne bëgg naa indi mbindeef ci kaw suuf, dafa ragal yàq googee amoon ci suuf del siwaat fi, tooñaange gi nga xam ne moom la jinne yi nekkoon la ragal mu ñëw. Ngeen ne jinne mbindeef la moo xam ne Yàlla da ko bind, nekk waayam di suuf sii nii nu nekk. Bi ñu fi yàq-yàq bu rëy ci la leen fi suñu borom jële, jaare ko ci Iblis moom yi ak ñam àndaloon, ñu dàq leen, Waaye ba léegi génnuñu suuf si, maanaam jinne am na capacité génn suuf si tuuti, waaye fii mooy nekk waayam du ko sori, mën na dem ci beneen planète, ci wax ji gën a wér ci borom xam-xam yi jullit ñi. Iblis itam tawfeex ji mu amoon ci jege malayka yi mooy dafa am xéewalu jaamu Yàlla diir bu yàgg, am cellte gu rëy itam ci jamono jooje, nekk gum nekkoon ci diine, pëstéefam ci diine moo taxoon Yàlla tànn ko boole koog malayka yi ba mu mën a àgg fa boog di nekk ca malayka yi bokk. Waaye moo tax Yàlla tànn ko ci mu xeex ak mbokki seytaaneem ak jinne yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di yàq. Moo tax bu suñ boroom waxee ne damay indi mbindeef mu bees mu bokkut ak yéen ñëpp, du doon malayka waaye du doon jinne. Dana am cër ci malayka, mooy nuuraaniya boo xam ne nuuraaniya malayka la doon, waaye du bokk ak mbindeef yi nekkoon ci kaw suuf itam, mbindeef mu bees sàq. Bi mu ko waxee Iblis ci boppam bokk na ci moom it li ko gën a tiital, ndax jàppoon na ne moom moo yeyoo xilaafa nekkal suñu borom ci suuf. Moo tax loolu yombut ci moom. Suñu borom it bu ngeen seetloo jox na leen diir bu yàgg boo xam ne dafa déclaré ne dinaa am na lu may waajal, mbindeef lay doon mu may yóbbu ci suuf. Dooga nag am bis boo xam ne ca la dajale malayka yépp ngir leeral leen ko. Leeral la noonu na leen itam la tax mu tànn ko mooy fa idaa sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi, mala mbindeef lay doon moo xam ni sama ruuxu bopp bokkut ak jëmmi suñu borom dara nag, ruux bu suñu borom sàkk, waaye da ko askan ci boppam, askanu tasrif, moom la ko askan ci boppam, wax ne sama ruux ko laay def ci moom. Loolu la wuuteeg yeneen mbindeef yëpp. Moo tax bis bi nga xam ne ci la yawmu taxaddi suñu borom wax malayka yëpp ñu sujootal aadama, mooy sujootu nuyu ko ak màggal ko ak jox ko cër. Wa id qaala rabbuka lil malaikati inni xaaliqun basharan min tiin fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi fa qa'u lahu saajidin fa sajada al malaikatu kulluhum ajmauna illa iblisa stakbar wa kaana min al kafirin. Ba aaya yee jeex. Sëñ Tuubaa daana wax ne, Sëñ Tuubaa mas naa bind ñeenti alif, wax ne alif ku njëkk mooy iblis, yàlla na Yàlla musal ci moom. Alifu ñaareel bi mooy ka yuridu an yubtila tawxid, dafa bëggoon a yàq tawxid ndax nanguwut a def ndigalul suñu borom. Alifu ñetteel gi mooy as-sayyidu Jibril, taradahu as-sayyidu Jibril, Jibril moo ko dàq. Ba mu ko dàqee nag moo tax Jibril kaana awwala man sajad, mooy alifu ñeenteel bi, moom la Yàlla tawfeexal mu nekk ki njëkk su jootal suñu borom tabaaraka wa taala, gën koo jëkk koo nangul ndigal loolee. Kon malaayka yi dañuy seetlu ñoom bi suñu borom waxee ne dinaa fi indi mbindeef, dañoo mel ne lu xaw a am jaaxle ci mbindeef mi ñu fi indi, ndax ñoom dañoo xoole seen bëtu bopp, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, ñoom loolu lañ xam mooy sàbbal Yàlla ak def ndigal Yàlla, te bëgguñu xëy na yéenewuñ suuf si mbindeef di fi ne muy yàq wala muy bañ ndigali suñu borom. Kon ñoom seen bët lañ xoole ak li war a am ak li yàlloonteeg jëmmi suñu borom ak màggam. Waaye suñu borom wax na xikma bi, inni jaa'ilun fil ardi xalifa, am xalifa boo xam ne moom la tànn ngir am lum namm, am lum jublu, am lu tax mu indi ko fi. Léegi nag jataay boobu yi nga xam ne mooy tax yawmu taxaddi bi leen digalee ñu sujjóot, malayka yépp sujjóot, Iblis lànk. Iblis ñaari wax am na ci, am na ñu ne ci malayka yi la bokk, Ibnu Abbas ak ñeneen wax nañ ko, waaye wax ji gën a wér te borom xam yu mujj yépp saxal ko mooy kaana minal jinn fa fasaqa an amri rabbi, ci jinne yi la bokkoon, xëy na ak celluteem moo ko yóbbu woon ci mën a dem ca malayka yi, waaye bokk ci. Waaye lu mën a xew bi mu lànkee ci jataay boobee, ñeenti mbir da cee daje, mooy dafa rot ci bëtub suñu borom, suñu borom moom da ko mere, rëbb ko boole ci ila yawmi diin. Ñaareel ba mooy ca la Iblis it mere doomu aadama, ndax moo sabab suñu borom soril ko. Ñetteel ba itam mooy suñu borom ba jotaay ba weesoo daa dëkkal aljana aadama alayhi salaam, wutal ko fa itam dendandoo muy soxna Xawa. Iblis ci jotaay boobu bañ ci jógee, ca la jógee ci gën jaa jegey suñ borom dem ci gën jaa sori suñ borom tabaraka wa taala. Suñ borom da ko wax ci ay yu bari, fahbit minha fa ma yakunu laka an tatakabbara fiha faxruj innaka min as-saaghirin, torox nga la ko suñ borom wax. Wa kaana min al-kafirin, mooy yow weddi nga Yàlla ndax digal naa la nga lànk.
Qaala faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laanata ila yawmi din. Yàlla rëbb ko itam. Qaala xruj minha mad'uman madxuura. Kon foofee la toroxe moom Iblis. Sëñ Tuubaa daana wax ne Iblis weddi gi mu weddi bokkut ak weddi, daana wax ne ñeenti weddi moo am. Weddi Iblis nag moo ci yées, ndax moom yaarifu alxaqa, yaarifu llaha bi qalbihi wala yuqirru bi lisaanihi, mooy kufru juxuut la ko Sëñ Tuubaa an yaarifa allaha bi qalbihi wala yuqirra bi lisaanihi ka kufri Iblis. Maa ngi ci Majmuu Nuurayni. Iblis it foofee la tàmbali liggéeyam. Aadama ginnaaw suñu borom tànn na ko, defal ko li mu ko defal, jox ko cër bi mu ko jox, malayka yépp mu ne jox leen ko cër ci kanamam, te moom mu daa jàppoon ne moo gën Aadama. Ca la tàmbali de moom yitteem yépp di yàqal Aadama. Fa mu njëkk a tàmbalee mooy génne ko àjjana. Yitteem moo doon génne yaa Aadama, dafa dem àjjana fekk ko fa, tàmbali di ko fa jéem a génne ak di ko xiirtal ci lu ko fay génne. Yaa Aadam hal adulluka ala shajaratil xuld wa mulkin laa yabla. Léeg-léeg mu ñëw fa waswasa lahuma sheytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawaatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin. Aadama ak malayka yëpp xamoon nañ mbindeef mu yees moom ku fi yàgg lay doon, demagut. Xamoon nañ ne bachariya doomu aadama yi ñu fi yàgg lañ doon, waaye Iblis dafa ñëw di jax-jaxal aadama bi ko wan ne ko ngir nga sax nag sa nekk gépp nekk nga nekk ko fii ci aljana, garab gi la Yàlla tere dañ ci mos nekk te di ko wax wa qaasamahuma inni lakuma la mina naasihin, di giñ fa dallahuma bi xurur, di wax garab Yàlla tere woon. Kon foofee la xeex bi tàmbale bu wér a wér a wér. Seytaane foofee la njëkk a gañe itam, ndax fexe na ba def luy tax sunu maam Aadama wàcc wala bañ a def ndigalul Yàlla ca àjjana, ba suñu borom jëlee ko fa indi ko fii suuf. Aadama itam bi mu ñëwee alayhi salaam bokkut ak Iblis, moom dafa tuub dellu ci suñu borom rëccu fa summa jtabaahu rabbuhu fa taaba alayhi wa hada, suñu borom tànn ko jéggal ko itam. Bi mu ñëwee ci suuf itam ci la mission tàmbalee itam di feeñe, mooy Aadama ak i sëtam seen yëngu bépp fii ci suuf lañ ko war lañ koy defee, waaye Iblis ak i sëtam it seen suuf seen yëngu bépp fii lañ koy defee. Mu def xeex boo xam ni foofee la tàmbale. Xam ngeen ne Iblis ci jataay ba bañ leen di sàkku ci ñoom ñu sujjóot, dafa woon ne suñu borom bi mu demee ba xam ne moom dàq nañ ko te dàq nañ ko, dana rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun, moo bëgg nga bàyyi ma fi ba keroog bis penc. Suñu borom nungulu ko lépp, ndax suñu borom da ko xamal ne ko innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum, ba jëmmi jamono daal waxtu bu ma neexee rek ma jële la fi, waaye lam sàkk woon moom suñu borom defalu ko lépp. Suñu borom may ko kon moom aada moom Iblis mu nekk fi di yàq. Te jataay ba itam fa la tàmbalee, ndax dafa wax suñu borom rabbi bi ma aghwaytani la uzayyinanna lahum fi lardi wala ughwiyannahum ajmain. Bi ma aghwaytani, wax suñu borom ne koy lii lépp yaa ma ko teg, maanaam bëgg a dindi da nga am responsabilité dem ci lànk gi mu lànk ndigul suñu borom. Iblis foofu la tàmbalee, dafa giñ na giñal suñu borom fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain, giñ naa ci sa mag gi ne ñépp dinaa ànd ak ñoom dem sawar ëllëg, ni ko sëñ bi waxee, du ma fi bàyyi kenn, Aadama ak sëtam kenn du mucc insha allahu taala. Suñu borom ne ko idhab fa man tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura, yaa xam demal foo mën a jëmit ku la topp daal yéenay ànd dugg sawara. Wastafziz man istataata minhum bi sawtik, jëfandikul communication, wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik, jëfandikul waruwaay yi ak xoy-xoy adduna yi, wa sharikhum fil amwali wal awlaadi, mën ngaa dugg ci seen biir it lu la neex mën nga koo jëfandikoo ci ñoom. Waiduhum wa ma yaiduhum sheytaanu illa ghururan, dig leen lu la neex. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne suñu borom moo ko may ay nga xam ne kon buñ xoolee aaya yi ci rot dañ ciy gise ne Xeex bi fii ci àdduna lay amee, leer geeg sawara gi fii la ñuy xeexee, tuyaaba yi ak mbugal yi itam lépp fii lay sosoo. Aadama itam faw bu am ak njaboot ci suuf, loolu des na ko gis ci aay yëpp. Ci la ñuy gis itam ne am na ci biir njabootu suñu maam aadama ñoo xam ne Iblis mënul ci ñoom dara moom, loolu suñu borom xamal na ko waaw. Inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Ci la ñuy gisee ci aay yooyu itam ne Iblis mission mooy tazyin ak ixwa, mooy rafetal la li Yàlla, li naqari Yàlla ngir nga def ko. Loolu lay defal doomu aadama ak xiirtal leen ci li naqari Yàlla, ak itam toog ci kanam yoon wi nga xam ne mooy yoonu suñu borom ngir kenn du ko romb dem ca Yàlla. Qaala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum sirataka almustaqim, dinaa toog ci diggu yoon wi galen benn waaye du ma fi jaar, kenn du fi jaar dem jëm ci yow. Moo tax ñi suubu ca jëm ci Yàlla ñooñu la Iblis gën a sonal. Ba tey ci aay yi ci rot yëpp buñ ko boole dañuy gis ne sëti aadama itam aadama Iblis itam am nay gaay, am na mbooloo, am nay sët, am nay jinne ki seytaane yoo xam ne ñoo ko jàppale ak i nit itam, waaye ñoom ñëpp nag sawara lañ jëm. Loolu lépp dañ ko dégg ci aay yooyu. Iblis lam njëkk a def mooy daa taxawal gouvernement am, daa am mamlaka boppam. Wa junuudu Iblis ajmauna, wut ay soldaar itam, ulaayka xisbu seytaan, wut kuréelu boppam boo xam ni maanaam Iblis ku yewwu la te bari pexe. Lam njëkk a def mooy organiser biiram, seytaane bi gën a mën a yàq muy gën a jege Iblis, nit ñi noonu. Loolu mën nañ koo dégg ci te yëmut ci loolu, dafa wut arasu boppam ak lu mel ni pays suñu borom yi mu am yëpp da koo def nataali boom yoo xam ne yow mën na da ko wan doo xam yow luy aras, mu la lii muy aras. Loolu mën nañ ko dégg ci xadiisu Ibnu Sayyad bi imam Muslim nett li, nga xam ne ñenn ñi dañuy jàpp ne sax mooy dajjal. Lu mën a xew booba xale la, su yonente bi romb ko ñëpp daw, moom dawut. Yonente bi ne ko atashhadu anni Rasulullah, ndax yow gëm nga ne seede nga ne man maay ndawul Yàlla Rasulullah. Ibnu Sayyad ne ko yow it atashhadu anni Rasulullah, yow it ndax seede nga ne maay ndawul Yàlla, maay Rasulullah. Yonente bi ne ko man day amantu billahi wa malaikatihi wa kutubi, gëm naa Yàlla, gëm malaayka yi, gëm la Yàlla bëgg ko gëm lépp. Ne ko nag maatara yow looy gis? Waa ji ne ko ara arshan ala almaayi xawlahu xayyaat, waxtu wu dinañ gis aras joo xam ne ars boo xam ne gàngunaay boo xam ne ca diggu ndox ma la nekk, ay jaan wër ko. Yonente bi ne daaka arshu Iblis, ci riwaayatu Ahmad, loolu mooy arsu Iblis, yow moom ngay gis. Kon Iblis dafa am arasu boppam. Imam Muslim nekk na beneen riwaaya boo xam ne dafa wax ne inna arsha Iblis, yonente bi moo ko wax, inna arsha Iblis ala albahri fa yab'athu sarayaahu fa yaftinuuna annaasa fa a'zamuhum indahu a'zamuhum fitnatan. Iblis dafa yor gàngunaayam, yor aras ci digg ndox ma. Riwaayaat yi nekk ne jaan moo ko dugal ci biir aljana ngir mu mën a jax-jaxal Seydina Adama. Loolu li koy firndeel mooy xadis bii nga xam ne wér na moom, te ay jaan yoo wër arasam la, mu yebal nag ay gaayam nag ci biir nit ñi. Bu ko defee ki gën a mën a yàq, gën a mën a bewloo nit ñi, gën leen mën a xiirtal ci lu bon, kookee moom la Iblis di gën a bëgg, moom lay gën a fonk. Iblis it yëmut loolu, yëmut ci loolu, jëmm ju ne boole na la ak benn seytaane. Boo juddee rek mu boole la ak benn seytaane boo xam ne moo lay yàqal. Moom la koy tax a jóg kilifa lay doon, kilifa gu mag. Gis nga yonente yi, Iblis ginnaaw jege woon na malayka yi, foofee la xam ne pexe, foofu la baree xam-xam, ku bari xam-xam la te yow te xam pexe yi nga xam ne moom la mën a yàqale doomu aadama. Moo tax yonente yi sax da leen day jéem ci ñoom. Wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyin illa ida tamanna alqa shaytaanu fi umniyatihi. Yonente bi bu Jibril ñëwee wax ko dara, Iblis dana fexe ba sànni ci biir wax ji dara loo xam ni mbiram lay doon, bëgg yonente bi fàbbi ko wala mu wax loo xam ne bokkut ak lu Yàlla bëgg. Li yaj'ala, suñu borom wax, li yaj'ala maa yulqi shaytaanu fitnatan lilladina fi qulubihim maradun wal qaasiyati qulubuhum wa inna zalimina la fi shiqaaqin. Léegi nag mu am lu mat a xam Loo xam ne ci la ñuy xamee bu ñëwee ci kaw sëñ bi lan moo taxoon Iblis jàmmaarloo ma Iblis mett, mooy Sayyidina Muhammad moo rëpp la, moo jëmmal leeruk suñu borom tabaraka wa taala. Mutasawwifa yëpp maase nañ ci wax ne ambiyaawu ya ko fi jiitu woon ay nuwaabam lañ, dañ ko fay wuutu woon rek, ndax ku ko ci fekkoon jamono da nga ko war a gëm. Loolu alxuraan wax, loolu leer na. Bu ko defee ñii ñëw ginnaawam itam ci ay awliyaawu ñëpp ay nuwaabam la ñu doon. Kon mooy ki jëmmal leeru suñu borom tabaraka wa taala moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it leer na ci waxi sëñ bi, indi naa ci ay nusuus yu bari, dama bañ mu gudd. Sëñ bi dafa wax ne sëñ bi dafa mës a rëdd ñaari rëdd, bind fii inna, bind fee innama. Daana ñaari xarafa ngi yoo xam ni maanaa ngi ci mu sew mu mat a xam. Wax ne inna shaytaana lakum adu, loolee de li muy tekki mooy liñ ci mën a déggee muy maanaa mu sew mooy anna iblisa laanatullahi alayhi kulliyatuhu imtalaa zulman wa zulmatan. Iblis léppam day lëndëmu kese, Sayyidina Muhammad nag léppam di leeru kese, moo tax ñaar yu mënewuñ. Fi ne booy tudd yàlla, leer gi bàyyi ko ci tudd yàlla gi moom la Iblis ragal, muy leeru suñu borom boobu tabaraka wa taala. Loolu suñ bi wax na ci lu bëree bëri, wax na ne aljannatu nuur wa naaru zulma wa rasulullahi tahirun mutahhirun li xizbillahi almufliqina ila aljanna wa iblisu almustaaadu minhu mutadannisun mudannisun li xizbi sheytaani alxaasirina ila annaar. Aljanna bërëbu leer la, rasulullahi mooy buntub leer bi nga xam ne boo jaaree ci moom ca nga fay demee. Sawara bërëbu lëndëm la boo xam ne Iblis ak seytaane mooy buntu ba nga xam ne ku fa jaar ca ngay demee. Loolu sëñ wax na ci lu bëree bëree bëri, wax na Sayyidina Muhammad imtalaa xayran wa nasihatan, noonu la ko waxee ci Iblis aduwullahi imtalaa charran wa adawatan. Lépp lu di ay Iblis a ko jëmmal ak seytaane, lépp lu di mbaax itam ak leeru suñu borom Sayyidina Muhammad moo ko jëmmal. Loolu dama ci bañ a guddal, waaye indi woon na ci nusuus yu bari, bari na lool ci waxi sëñ bi. Àgg na ci wax ne Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aqaiduhu wa afaaluhu mutawajjihatun ila allahi wa muwajjihatun ilayhi. Yonente bi lépp ma baax, ay pas-pasam baax na, ay waxam baax na, ay jëfam baax na, ndax dalay ñod di jëme la ci suñu borom tabaraka wa taala. Ca la wax itam ne Iblis aqaiduhu, seytaan aqaiduhu wa aqwaluhu wa afaaluhu wa axlaaquhu mutawajjihatun ila naari wa muwajjihatun ilayha. Loolu liñ ci déggee mooy kon Iblis moo jëmmal ak lëndëm ak mbon ci suuf, Seydina Muhammad moo jëmmal ak leer. Seydina Muhammad am na diir bu mu ñëwee, waaye njëkk mu ñëw ay yonente ñoo doon ñëw yoo xam ni ñoo ko fi wuutu woon. Ginnaawam itam ay awliyaawu yu wuute ñooy ñëw, waaye ku ci itam Seydina Muhammad lay jëmmal. Loolu ngay dégg kon Sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee jàmmaarloo bi Iblis jàmmaarloo moom. Iblis ku bari pexe la. Seydina Yaxya alayhi salaam wax nañ ne Iblis mas na koo feeñu ne ko dama laa bëgg a labiré, mu ne ko yow kay moom mënoo maa labiré, yow kay da nga naan bëgg nga def lu bon, bu leen daal la la bëgg a laaj mooy nan ngay yàqale doomu aadama yi. Iblis ne ko doomu aadama yi day ñetti xeet lañ, am na ñoo xam ni ñoo gën a metti ci noonu, mooy ñoo xam ne naftinuhum wa natamakkanu minhum wala nadruku minhum xaajatan. Ñoom léeg-léeg danañ leen jekk di leen fitnaal ba jàpp ne mën nañ ci ñoom dara, ñu jekkee ko rëccaat bi, mooy ñu dellu ci seen borom. Xaaju ñaareel bi nag mooy ñi nga xam ne moom dañoo fegal seen bopp, ñoom moom ñun ajowuñ ci ñoom ñuy liggéey ci ñoom, ndax ñoo nu liggéeyal ba ñu war a def ci ñoom ñoo ko defal seen bopp. Daal ne fahum fi aydina bi manzilatil kurati fi aydi sibyaani, seen xale yi ni ñu yore ab bal di ko sànnante nu mu leen neexee, noonu lañ leen di def gaa yi. Ñetteelu xaaj bi nag mooy yéen ku mel ne yow, ku yonente yi nga xam ne yéen amuñu ci yéen bunt, ñooñu dem ñooñu nit yi. Lu gudd la, mi ngi ci Tanwiirul Azhan. Seydina Yaxya, ndax dina am na solo ma àggale ko rek. Seydina Yaxya ne ko ndax man mas nga maa jekku benn yoon wala nga def ma lenn lu bon? Mu ne ko am na guddi goo xam ne da ngaa nekk di xéewlu, ma ñëw neexal xéewal gi yow ba xéewal gi ci yow ba nga jël ci loo xam ne ëpp na la nga jëlaa jël. Keroog day guddi googu moom naafila woo ca guddi ga.
Seydina Yaxya ne ko insha Allah dootuma lekkati nag kon ba suur moom xalaatuma ko ci mag dund. Mu ne Iblis ne ko man it dootuma laabire doomu aadama. Kon Iblis kilifa ya ñoo koy tax a jóg ak mag ña ak gaaña dëgg-dëgg. Kenn ku ne ci nun ñi nag boole na la ak benn seytaane. Moom la yonente bi wax ne ma minkum min ahadin illa wa maahu sheytaan. Qulna ya rasulallah wa anta ya rasulallah, qaala wa ana illa anna Allaha azza wa jalla aanani alayhi fa aslam. Am na riwaaya boo xam ne wax ne fa aslamu minhu, mooy riwaaya imam Muslim moo nekk li xadis boobu ne nit ku ne am na seytaane bu la bu taxoo yow. Ñu ne ko ba ci yow Rasulullah, mu ne ba ci man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa itam ci njëlbeenam daa am seytaane bu ko Iblis booleel boo xam ne moo taxawoon ak moom. Dana ci ñëw léegi ndax bañ a jiitu. Kon nu ñëw ci xeex bi diggante Iblis ak seytaane, diggante seytaane bopp ak Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu ci dundu sëriñ bi. Dañuy njëkk a leeral, ginnaaw leeral nañ kan mooy Iblis, suñ moom duñu sonn ci di leen ko leeralaat ndax xam ngeen ko, mooy suñu sëriñ bu baax bii rek Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu. Am na tënk bu mu gàtt bu gàtt bu mu def boo xam ne dafa wax ne dafa leeral maraaxil yi ak dundam ci majmuwa bi. Dafa wax ne ca assasine 1301 ci hijriya 1884 kana lay tolloon, ci la ko Yàlla ilham mu aju ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam direct. Boobee la ko tàmbali nekk ci di ko liggéeyal di ko liggéeyal ba ci ay sasin mooy 1311 tolloog 1893 wala 94. Ca jëy sasin nag mooy 1313 ca la tàmbali di jihaad ak seytaane bu wër, di xeex ak seytaane bu wër ak yi seytaane ngem mooy bakkan ak adduna ak bànneex. Loolu ma ngi ko tàmbaloon ci jëy sasin 1313, 1895 mooy bi mu demee ci géej gi rek ba ci 1330 di 1912 mooy bi mu ñëwee Njaareem. Mu wax nag ne bi mu ñëwee Njaareem nag ci la daane noon boobu nag jeexlu ci moom takk ba moom waa ji mën ci moom dara. Kon xeex bi dañuy daal di gis ni mu demee dëgg rek. Waaw, mooy koo xam ni diirub ak dundam seytaane mosu koo digal lu mu def, mosuta am ci moomu yoon. Yàlla rek la dëppool ci jamono jëne. Loolu la Cheikh Mouhamadou Bachir wax. Balaa yi ko masa dal yépp, musiba yi tegu ci kawam yépp, seytaane la koy jiiñ. Moom daa teel a xam noonu bi. Xam nga nun jamono ji ñu baree bari bari na yuy xew yoo xam ne seytaane moo nekk ci ginnaaw, waaye noonu yeneen la ñuy xool. Moo tax thème bi am solo lool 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 ci waxtaane ko. Sëriñ Tuubaa ci jamonoom mooy ci jëmmal leeru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy ki ko doon. Te loolu am nay firnde yu baree bari. Wax na ko ba tey, bushirtu anna rasulallahi qaddamani, Rasulullah damaa jiital alayhi salaatu wasalaam, qaddamani fil barri wal bahri maa madxu alladi barran wa bahran jamaa. Liggéeyal naa Rasulullah ci tagg ko ba mujj mu jiital ma nag, ma nekk ci kanam njëlbeen. Loolu yi ci majmuwa bu sëñ Moor Penda bi am na fu mu ca waxee ne lettre bu gudd, waaye da caa wax ne mboolem nit Yàlla yi ku ci ñëwaatoon ci jamono sama ginnaaw lay aj. Wa aataani llahu baabahu wala yumarru bil baabi illa bi machiati. Suñ borom dama jiital ci kanam ñépp, jox ma buntu su buntam ba nga xam ne kenn du ci jaar te damaa neex. Ku ma neexul doo ak doo dem fen, da nga koy neex rek. Radiyallahu anhu wa arda. Loolu wax na ko ci biir xasida yi, qaddamani llahu ala alquddaami. Am na firnde yu bari bari. Qidamu man qidamuhu qaddamani fi lxaali wal maali abqa amani am nii bokk yanqaadu lil juudu min al mawjudi qidamuhu qaddamani bil juudi. Loolu wax na ci lu bari bari. Taqdimu xaaliqil wara dil waxda qaddamani. Kon seytaane moo jëmmal ak lëndëm di jàmmaarloo ku fi nekkal sunu borom tabaaraka wa taala. Loolu moo indi mu jàmmaarloog sëriñ bu mag, ndax sëriñ mag bi ci jamono jooju mooy ki jëmmal leeru suñu borom, doon lu yonente bi alayhi salaatu salaam ci zahir ak ci baatin, di dimbali jaam ñi ak di fexe lu leen boole suñu borom tabaaraka wa taala ak fexe lu leen musal ci seytaane.
Iblis yi di bëgg leen a bewloo, loolu moo leen boole. Léegi nag Iblis dafa am ay ngànnaayi boppam yu muy jëfandikoo. Sëñ Tuubaa itam am i ngànnaay. Dama njëkk a wax ngànnaay Iblis, doo ko ñëw ci ngànnaay yi Sëñ Tuubaa jëfandikoo. Ngànnaay Iblis nag bari na, man li ma ci dajale nii mat na 200 ngànnaay ak nangam yoo xam ne bu ci ne Iblis da ko jëfandikoo. Li ma ci indi fii mat na yaakaar naa 60 yoo xam ne dama koy wax bu gaaw te bañ a tekki, bu ma tekkee xam nga du dem. Ci alxuraan, li ci root ci alxuraan la ci jiitu mooy waswasa. Waswasa da koy jëfandikoo, ngànnaay la, mooy jax-jaxal la ci sa xel. Fa waswasa lahum seytaan, fa waswasa ilayhi seytaan wa yudhibu ankum rijsa seytaan. Rijsa seytaan borom xam yi waswasa lañ koy taggee. Imdaad da koy jëfandikoo, mooy tëbbu la. Wa ixwanuhum yamuddunahum fil ghayb. Day jëfandikoo ngànnaay ixtinaak, mooy la axtanikanna durriyatahu illa qalila. Loolu mooy faagagal la wala dëkke la, am na borom xam yu ko firee noonu. Day jëfandikoo ngànnaayu tazyin, mooy rafetalal la mbir ba nga jàpp ne lii rek a baax, fekk loola mooy la yàlla bañ. La uzayyinanna lahum fil ardi fa zayyana lahum sheytaanu amalahum wala ughwiyannahum. Ixwaa itam beneen ngànnaay la, mooy bew loola ak xiirtal la ci la bon. Wala ughwiyannahum ajmain. Saddu ba tey ngànnaayul iblis la, te mooy dëddu loola lu baax. Wa innahum la yasudduunahum an sabil wala yasuddannakum sheytaan innahu lakum aduwwun mubin. Digal la itam ne la weddil bu baax a baax. Am na ñoo xam ne dañuy weddi yàlla te duñ ci am benn sentiment, nga xam ne moom day duñ ko yëgal sax seen yaram ne yàlla am na. Du ñu yem ci loolu, dañuy bëgg nag ñëpp sax si leen ci loolu. Xaalitaan kufur fa lamma kafar qaala inni bari'un mink. Foofu lay mujjee ñoom. Taswib ak imlaa yooyu it ay ngànnaay la, mooy inna alladina irtaddu ala adbarihim min ba'di ma tabayyana lahum alhuda ash-shaytaanu sawwala lahum wa amla lahum. Da lay fit di la sax ay mbir. An li suñ borom wax itam nusbin wa adab, anna massani seytaanu bi nusbin wa adab, ay ngànnaayam la. Nus bu mooy lor, adab mooy am mbugal, maanaam dugal ci tartar yoo xam ne da lay jural nga wedd yàlla masalan. At taxabut bil mas ngànnaayam la. Alladina yaakuluuna riba la yaqumuuna illa kama yaqumu alladi yataxabatuhu sheytaan min al mas. Al istihwa alladi istahwatu kalladi istahwatu shayatinu fi l ard. Ak taxrir mooy wa garrakum billahi algaruur. Ak taxwif innama dalikum sheytaanu yuxawifu awliyaahu, mooy tiital la. Al istifzaaz wastafziz man istataata minhum bi sawtik. Ak jalb wa ajlib alayhim bi xaylika wa rajlik. Ak al musharaka wa shaarikhum fil amwali wal awlaad. Ak al waadu mooy dig la loo xam ni da nga ci am yaakaar te fekk dara bu ko teg la yàlla bëgg. Waiduhum wa ma yaiduhum shaytan illa gururan. Mi demee ba yawmal qiyaama da leen wax ne inna allaha waadakum wa'da alxaq wa waadtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaan. Man dama leen a dig rek, wax leen samay wax ngeen gëm ko def, man sama yoon nekku ci seen mbir la def. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Al iha bil jadali wa zuxrufil qawl, dàgga sante ak wax ju ñaaw. Seytaane bokk moom bokk na ci ngànnaay yi nga xam ne da koy sa doomu aadama moo di ko def. Wa inna shayatina la yuuxuuna ila awliyaihim li yujaadilukum. Waaw, yonte mas naa wax Sayyidina Abu Dar ne ko hal taawwazta min charri shayatin al jinni wal ins, ndax yaa ngi muslu ayu seytaane yi jinne yi ak nit ñi. Sayyidina Abu Zar ne ko yaa nabiyallah wa hal lil insi shayatin, seytaane jinne de xam nañ ko, waaye nit ñi ndax dañoo am ay seytaane? Mu ne ko waaw, shayatinul insi wal jinni yuuxi baaduhum ila baadin zuxrufal qawli gururan. Seytaane jinne yi ñooy sax seytaane nit ñi wax ju bon ak ju ñaaw ak loo xam lépp caaxaan la. Ar ruya ci nganaayam la mooy innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haythu laa tarawnahum. Nga ne li gën a dëgër sax mooy loolu, mooy dalaa mën a gis te yow doo ko gis, moo tax mu mën ci yow dara. Al izlal fa azallahuma shaytan, al hamzu wal xudur, a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Al idlal fa dallahuma bi ghurur. Al idlal bil amani wal awamir al kadiba, loolu ci nganaayam la mooy la udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna aadana lana wala amurannahum fala yugayyirunna xalqallah wa man yattaxidi shaytaana waliyan min dunillahi faqad xasira xusraana mubina.
Mooy dinaa leen réeral. Li ma koy defee mooy ay mébét laay jël ci seen kaw rek, ak ay maanaam amaani, ay mébét yoo xam ne du dakk. Bi seet ma wan leen ni ëllëg moom mooy dàq réew mi kay, moom pétrole feeñ na, insha Allah yéen ñëpp ay milliardaire ngeen doon. Fekk da bala moom doo ko fekkee bu soobee. Al xutuwaat ci ngànnaayam la, mooy laa tattabiu xutuwaat cheytaan. Al iqaa ci ngànnaayam la bokk, mooy innama yuridu cheytaan an yuqia baynakum al adawata wal bagda. Al tilaawa wattabau ma tatlu shayatin. Al qiraanu wa soxba mooy ñëw lëkkaloo yow boole la ak benn cheytaan. Wa man yaxsu an dikri rahmani nuqayyid lahu cheytaanan fa huwa lahu qarin wa qayyadna lahum qurana fa zayyanu lahum ma bayna aydihim wa ma xalfahum. At tabdir ci ngànnaay seytaan lay bokk la bokk. Inna al mubadirina kaanu ixwana shayatin wa kaana sheytaanu al ilqa ci la bokk. Alqa sheytaanu fi umniyati li yaj'ala ma yulqa sheytaanu fitnatan lilladina fi qulubihim maradun wala ak nazgu ci ngànnaayam la bokk. Wa imma yanzaghannaka min asheytaan nazghun fastaiz billah. Alqasamul kaazib mooy ngiñ loo xam ne dara du ci dëgg. Wa qasamahuma inni lakuma la min annaasihin. Al iftaan ya bani adama la yaftinannakum sheytaan kama axraja abawaykum min aljanna. Al hidaya seytaan day gindee, moom la suñu borom wax kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudilluhu wa yahdihi waaye ila adabi sair. Comme moom da lay gindi waaye comme la jëmee mooy sawara la. Al insa wa ma ansaanihi illa sheytaan, fàtte loola lu baax ak jëf ju baax joo waroon def. Tasdiqu zanni wa laqad saddaqa alayhimu iblisu zanna. Yaakaar naa boobu ñu taxawal ko jëmagut naa 35 te des na lu ëpp fanweer rek nangam yi ma limoon. Ah, li mooy nganay iw al wilaya an najwa ak mu ak tanazul ak adawa. Bu dee ci sunna si yonte bi indi na ci lu bëree bëri. Tashkik yonte bi da wax ne ci ngànnaay suñ iblis la bokk, te mooy li Seydina Ibnu Abdullah ibnu Amar nett li ne dañoo mas a nekk ci yonte bi, waa ju ñaaw te ñàng lool, yor yére yu kenn mënta gis, moo dugg si xeeñ lool nag. Bi mu dugg see ñëw ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mu toog ci kanamam ne ko: man xalaqaka, man xalaqaka, ku la bind yow Rasulullah? Yonte bi ne ko Allah. Mu ne ko fa man xalaqa sama, asamaan si ku ko bind? Yonte bi ne ko Allah. Mu ne ko fa man xalaqa al arda, suuf si nii ku ko bind? Yonte bi ne ko Allah. Mu ne ko fa man xalaqa Allah? Yonte bi ne subhanallah, wax ko ba mu ñaari yoon subhanallah, daal di jàpp ca xar kanam bu sell ba alayhi salaatu wasalaam, day waaje ne jug ne wëriñ jug bàyyi ko fa. Iblis ne ana Seydina Muhammad jekkee ne ana waa ji doon laaj? Ñu ne ko dem na bu yàgg kenn gisu. Mu leen kooku Iblis mu bon moom yi jaa yushakkikum fii diinikum, dafa ñëwoon di leen sikk sàkkaloo ci seen diine. Kon sikk sàkka ci waxi ci suñ boroom ak falsafa nangam nangam yi ngeen gis ci adduna bi fi ne nii ci Iblis la bàyyi ko. Amul sikk laa lay wax, amul sikk laa lay wax. Ñii tudd ay scientifique ñuy wax yoo xam ni ak di sikk sàkkaloo nit ñi ñëpp Iblis leen ngem, amul sikk. Am na beneen ngànnaay loo xam ne Rasul lay moo ko am, mooy aljaryu, inna seytaana yajri min ibni aadama majra dami, mooy mën a dox ci sa ni sa deret di dox ci kii mu ànd ak deret di dox ci sa biir. Yonent bi wax na ngànnaay li ñuy wax al aqdu ak ijtiyaal ak ixtiyaal. Yonent bi wax na ko mooy inni xalaqtu ibaadi xunafa wa innahum atatuhum shayatin fajtalathum an diinihim. Suñu borom dafa xam ne sama mbindeef yi dama leen a bind ñu seetlu lool, Iblis nag moo ñëw yàq leen ci sababu ijtiyaal ak ixtiyaal. Yonent bi ba muy rañaan gis na ak lëndëm, daa mel ne ci xadisu imam Ahmad boo xam dafa laaj Jibril ne ko lii lu mu doon ak ñii ñu mu doon, mu ne ko haula shayatin yaxrifuuna ala ayuni bani aadama an laa yatafakkaru fi malakuti samawati wal ard walaw la dalika la ra'at al ajaib. Ne ko ñi ñooy jinne yi ak seytaane yi, seen yitte mooy fexe ba nit ñi duñ xalaat suñu borom tabaaraka wa taala. Bu dul kon nag jinne yii nit ñëpp dañ ne jàkk ci màggum suñu borom gi tabaaraka wa taala. Ixtilaaf da koy jëfandikoo ak lamma ak nazra, mooy xool lu xaraam. Yonent bi daal ne loolu moom mooy fettam gi gën a gaaw moom Iblis moom nga xam ne moom bu la ko jamee jeel.
Ndax boo xoolee moomutoo sa bopp, da ngay dem ba sa kër la nga xooloon di dellusiwaat. Am na beneen ngànnaay boo xam Rasulullah moo ko wax sallallahu alayhi wasallam, mooy tashabbuh, mën a jël jëmmi waaju baax indil la ko, nga mel ne da nga koo gis nga naan ki ma gis sëñ diw, fekk kooka iblis la. Moo tax yonent bi wax ne man bu ngeen ma gisee xam leen ne man mënta jël sama jëmm. Loolu riwaayaat yu bëree bëri, riwaayat imaam Ahmad dafa wax ne laa yatazayya bi, laa yatazaya bi. Riwaaya Buxaari wax ne laa yataxayyalu bi. Riwaaya Muslim wax ne laa yatamassalu bi. Riwaaya Ahmad waxaat ne laa yatashabbahu bi, mooy mënta jël sama jëmm. Buxaari nag dina ne laa yatakawwanu ni, mooy mënta jël sama forme. Kon mën na laa indil jëmm ju ne, waaye Rasulullah moom mënu ko laa yataraa bi. Buxaari nettal na ko. Xol muy itam muy gént itam da ci am na ci ngànnaay loo xam da koy jëfandikoo, mooy gént gu bon, gu ñaaw, gu ñàng, gu metti, xamal ne iblis ci la bàyyi ko. Loolu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Bu dee gu baax nag ci suñu borom la bàyyi ko. Ba ci jàng alquran ngànnaayam la. Sayidna Abdullah ibn Amr ibn al-As dafa wax ne inna fi lbahri shayatina masjunatan aw saqaha Suleymaanu alayhi salaam yushiku an taxruja fa taqra ala nnaasi qur'ana. Am na ñoo xam ne Sayidna Suleymaan moo leen jéngoon ci biir digg géej gi ay jinne, waaye buñ génnee dinañ jàng alquran ji yees, danañ ko jàngal nit ñi, yeneen alquran yi bokkut ak ji fi nekkoon, ak yeneen ixtiwaas luzum ak yeneen. Kon ma jeexal ko foofu. Léeg-léeg sax mu ñëw tuur ndox, yonte bi nit biddanti na julliwut, ñu wax ko ko mu ne kooku de seytaane daal tuur ndox ci nopp bi, dafa dem ma nag dalay innama hiya rakdatu min asheytaan ci xadis Tirmisi. Léeg-léeg itam mu doonu till, nga xam ne yonte bi daa wax ne seytaane mooy tillu doomu aadama. Léeg-léeg mu ñëw sa xol ci boppam mu lump ko. Yonte bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne inna seytaana waadiun xatmahu ala qalbi ibni aadama fa in dakara allaha taala xanasa wa in nasiya allaha iltaqama qalbahu. Te wax ne boo dee tudd yàlla moom dalay daw, waaye boo bàyyee tudd yàlla rek mu ñëw, dégg nga, lump sa xol bi. Bu dee njàpp da ko wutal moom seytaane boppam boo xam ne moom yitteem mooy jax-jaxal seytaane. Am na ñoo xam ne ndeysaan yàlla da leen defal waswaas, nga xam ne mën nañu jàpp 100 yoon. Man xam naa jëmm joo xam ne yàlla ko nattoo, mën naa xëy tisbaar ba timis di jàpp, ndax bu jàppee ba àggal sikk sàkka ne xanaa man fàtte woon naa ci tàmbali wax. Yonent bi bañ ko waxee lu mel noonu dafa xam ne njàpp seytaane boobu yi mooy wëlxaat, noonu la tudd. Julli itam du ko wutal moom seytaane, dégg nga, kii xin zib la tudd boo xam ne seytaane boobu la. Sëriñ Tuubaa wax na nag yooyu yëpp li ci musle ci ngànnaay yooyu mooy tudd yàlla subhaanahu. Amma silaahuha alladi yasulu bihi mutian fa huwa alxufuul. Càgg sàggan ci tudd yàlla mooy tax mu mën a jëfandikoo ci yow benn ngànnaay ci ngànnaay yooyu. Sëriñ Tuubaa itam ñu ñëw kon ci ngànnaay sëñ bi. Sëriñ Tuubaa am na ngànnaay boobu yoo xam ni moom it moom la jàmmaat ak Iblis ba teg ko fi suuf. La ca jiitu mooy zaatullahi tabaraka wa taala. Astaxfirullah, astaxfirullah. Kon bala maa ci loolu ma ñëw ci ngànnaay yi nga xam ne Iblis da ko jagleel sëñ bi. Yii mooy yi muy jëfandikoo ñëpp, waaye am na yoo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko jagleel. Te la ca jiitu mooy nasaraan yi. Nasaraan yi Sëriñ Tuubaa wax na ne li tax ma lee may jàmmaar la ñoom mooy Iblis moo nekk ci seen ginnaaw. Zintu qasaida mujahidan lada man nasabu lillahi xumqan walada zaadahum alwaxidu fi daarayni maa yurisul aarayni wannaarayni zimaamuhum yaquuduhu iblisu. Moo ñoom saaru li iblis alxawi usaara, iblis a leen téye, xaruurul wara xarra nasaara bi kaydihi, maanaam iblis a leen war di leen jëfloo, ñoom nekkatul ci seen sago, ñoom nasaraan yi. Moo tax liñ def lépp seetaan leen ko def. Kon ngànnaay loolu Sëriñ Tuubaa la ko jëmale. Beneen ngànnaay mooy léeg-léeg iblis ngemb genn nit, benn nit jëfandikoo ko ci kaw sëñ bi. Sëñ Basiru xaakimu maa yomba mooy ka nekkoon sëñ bi ca maa yomba, ku ñu xam la. Kookee sëñ Basiru dafa wax ne daalika seytaanul mutajassimu fi suuratil aadami, seytaane la boo xam ne daa yor jëmmi nit, moom moo nekkoon sëñ bi foofee. Buñ seetloo bi sëñ bi nekkee Mauritanie, am na benn bu ñuy wax naaji moo ñëwoon bëggoon a jël bakkanu sëñ bi. Kooke itam Ba mu agsee jébbalu, suñu da ko jox ñetti bayit ne ko dee ko jàng waxtu wu ne: ila siwaaya durruka seytaane. Waa ji da amatul xel, waaye bayit yi bu ko liiroon xam ne mënul ci sëñ bi dara. Ila siwaaya durruka seytaane maa lahu ma alayya min sultaani, allahu rabbi wa nabiyul mujtaba salla alayhi man hadahu wajtaba, xilli wa xijji wa aba madarrati wa raama min rabbil wara masarrati. Bayit yooyu la ko jox ne ko waxtu wu ne dee ko jàng. Sëñ Mat Lamin nee na waxtu wu ne waa ji da koy jàng, waxtu wu ne mi ngi koy yëkkati, nga xam du nopp, buy xéewlu daal da koy bàyyi wala bu demee ba nelaw yi jett ko. Léegi nag benn bis nag mu am guddi mu ñëw simmi ku ba mel na ko ndeyam jure woon, ñëw fekk sëñ bi fi mu ne, mu jël jaasi yëkkati di xool. Sëñ Mat Lamin nee na mi ngi xool fan la war a dóor sëñ bi. Fekk sëñ Mat Lamin nee na am na ku ñu wax Omar Fall Ndate, Cheikh Omar Fall Ndate moo doon naafila ci biir jàkka ja, moo gaaw dem xool bëkk néegu sëñ bi ñuy wax Cheikh Mouhamad Lamine Ñang, ne ko am na ku romb fii wuti sëñ bi. Ñu gaaw dem fekk ko ba neen sëñ Mouhamad Lamine Ñang moom bi mu ñëwee dafa ruuñu waar yi, fekk waa ji nee na yëkkati na sax jeesi ji, waaye jeesi ji daal lonk ca ci buumi xayma bi, mu nekk di ko laqar ci fa la ko sëñ bi fekk. Nee na róoñu ko mel ni ku koy lekk rek lekk rek. Nee na mu yuuxu sëñ bi, sëñ Lamine yuuxu, nit ñëpp ñëw si itam yuuxu yi bari lool. Waaye sëñ bi ba mu déggee yëngu bi ci la leen wax ne bàyyi leen ko, bu leen ko def dara. Daal di koy woo, fekk am ñeneen ñoo xam ne sëñ bi waroon na leen yewwi, mu woolu leen yewwi leen ne leen ànd leen ak kii ba ca poste ba. Xam nga ci lay xam ne kon nasaraan yi ñoo ko yebaloon. Kooku ku seytaan ngeen woon la. Am na ngànnaay loo xam ne itam xëy na ñu bari mën nañ cee bañ a d'accord ak man, muy wahabiya. Wahabiya ngànnaay loo xam ne Iblis jëfandikoo nañ ko contre sëñ bi ci ginnaaw sëñ bi. Wahabiya du ñëpp a bon, am na ñu baax ñu sell ñoo xam ne leen ca bàyyi mooy pas-pas ak bëgg a dund sunna. Waaye ku seetlu xam na ne seytaane moom jëfandikoo na ci lu bari, ñu bare bari. Buñ fàtte ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi Buxaari nekk li moo wax ne allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina, yàlla na yàlla barkeel saam sunu saam bi ak sunu yaman. Am ci saxaaba yi ne ko wa fii najdina, mu delluwaat waa mu allahumma barik lana fi saamina wa fi yamanina, yàlla na yàlla barkeel saam ak yaman. Am ku ne najd doo ko ci boole. Yonente bi baamuwaat ñaan ca ñetteel ba, yonente bi ne ko hunaka zalazilu wal fitan wa biha yatluu qarnu shaytaan. Najd fa la qarnu shaytaan di feeñ. Qarnu shaytaan ñu bari ci borom xam dañ ko firee woon Musaylimatul Kazzab, waaye ku mel ne Zeyni Daxlaan ak borom xam yu mujj yëpp dañuy wax ne fitna yi Musaylima, fitna Muhammad ibn Abdul Wahab moo ko gën a rëy. Te loolu am nay nett yu bari. Yonente bi juñu ne ba tey ne haahuna ha inna al fitnata haahuna ci riwaayatu Buxaari. Buxaari indi na ci ahadis yu bari. Ha inna al fitnata haahuna, fitna ji fii lay juddoo, fitna ji fii lay juddoo. Te wahabi foofu la départ. Yonente bi daana wax ne masalan wahabi li ma ko waxee du ma taamim, maanaam du ñëpp, am na ñu baax ñoo xam ni yàlla mën leen a dimbali, waaye buñ am na nattukaay. Nattukaay bi mooy yonente bi daa wax ne inna al ghadaba min ash-shaytan. Am na ñoo xam ne fu ñu waxee nga am loo naqari, ku ne dégg na ko fan yi wax yi xew. Am na ñoo xam ni ci ñoom seen xol yi daa fees dell ak mer, ñëpp lañ mere. Yow bu fekkee da nga julli fii ci jàkka ji yéefar nga, ndax jàkka ji jàkka yi ay mutashabi. Boo yoree kurus yow yéefar nga, takk nga maxtu yow yéefar nga, nuyu nga yow yéefar nga. Ah, loo def rek yéefar nga ne yow ak yëpp sëriñ si yëpp ay yéefar, taalibe itam yéefar lañ, ndax ñoom ñoo ngi ànd ak état yi itam yéefar lañ, parce que ñoom ñëpp dañoo attewul lislam. Maanaam nga xam ne àdduna yëpp yéefar lañ, ku dul man daal ak ñi ma àndal de. Xam nga loolu ci mer. Te yonte bi ne innal ghadaba min ash-shaytaan. Wax itam beneen xadis mooy yakunu baadi aimmatun laa yahtaduuna bi huday wala yastannuuna bi sunnati wa sa yaqumu fihim rijalun qulubuhum qulubu shayatini fi jismaani insan, li riwaayat Muslim. Kon loolu it ngànnaay loo xam ne sëñ bi Iblis jëfandikoo na ko contre ko, yàqal ko lu bari itam ci biir mbooloo mi, ginnaaw sëñ bi nag la ko jëfandikoo. Kon loolu mooy foofu laay yemale ngànnaay Iblis yi mu jëfandikoo ci ñëpp ak yi mu jëfandikoo contre sëñ bi. Ma ñëw nag ci ngànnaay Sëñ Tuubaa yi. Sëñ Tuubaa wax na Loolu fukk yaakaar na loo xam ne indi naa ko ci ay ngànnaay. Ba ci jëkk mooy zaatullahi subhanahu wa taala, jëmmi suñu borom neen lay dàq iblis. Azuudu iblisa bi zaatillahi ila siwa naxwi bi fardillahi. Jëmmi suñu borom laa koy dàq. Nan la ko ci dàqee? Mooy wéeru ci moom. Iblis li fekk yaa ngi wéeru ci suñu borom du man ci yow dara. Suñu Tuubaa wax na ne wa an yu'izani taala abadan min sharri iblis alladi tamarrada fa najjina ya xaaliqa shaytaani min kaydihi wa salabil imaani. Loolu wax na ci lu bëree bëri di ñaan Yàlla musal ko ci, def na ko ba tey. Wax na suñu borom ne ko man bi ka laada xaafahu shaytaan, képp ku wéeru ci yow nongul la toroxlu ci sa kanam, seytaan da koy ragal. Waaw. Aghnina an tawajjuhi ila ma fihi shay'un min ashaytaani min aqaidihi wa aqwalihi wa afaalihi wa axlaaqihi wasgaluhu bi xayrina. Bokk na ci ngànnaay li sëñ bi jëfandikoo contre seytaane mooy ngànnaay lu hëy la. Wax na ne nafaahu an qasdi janabillahu qatan bi laa ilaha illa allah. Baat la boo xam ne day dàq seytaane. Nee na bokk na ci ngànnaay yi muy jëfandikoo contre. Bokk na ci ngànnaay li sëñ bi jëfandikoo mooy mbind. Sëñ bi wax na ne mbindam lépp day ak leer. Wajal tawaalifi anwaaran tanuur. Waaw, mbindum Sëñ Tuubaa leeru kese la, ndax dafa jóge ci bëbbu leeru suñu borom yi. Lam taktubil aqlaamu bil midaadi fi gayri fadlillahi dil amdaadi. Maanaam bu muy bind leeru maanaa yi ci bëbbu suñu borom nga de, maanaa yi day rot ci xolam. Wajal fuyooda kalkali muniira quluuba xisbi, ci xolam la leer yi rot, maanaa yooyu di sotti ci li muy bind. Moo tax mbind mi mooy li seytaan yi gën a ragal, moo tax da koy dàq. Nafat qasaidi laina wal xiyal, nee na ay xasidaam ak mbindam. Ida katabtu aw qara'tu farra iblisu maa kulli shaqiyin qarra. Loolu wax na ci lu bare bare bare, ngir wax na ne iblis du yem sama mbind, da koy dàq waaye day daw daw yu métti. Haraba min shi'riya iblisul marid, du yem ci daw rek waaye njàqare lu métti lay àndal. Ida katabtu aw qara'tu wajila, tiitaange xaafal lainu min kitaabati, da koy booleeg jooy yu métti itam buy daw. Wala lainu li siwaaya baakiyan, ndax sama mbind ne dafa am naqar wu ci ne ak mettit ak maanaam dafa naqari ci moom. Daaqa mararata kitaabati ya fala yanfuni ya dëh. Sëñ bi àgg na ci wax ne sama mbind ni muy def ci iblis mi ngi mel ne keroog yawmu Badr, xaswatu Badrin kubra la, ba mu gisee malaayka ya nam def daw, lu mel noonu la mbind mi def ci iblis. Maddaliya sirral masuna man jaal xattiya misla yawmi badrin fan jaal. Sëñ bi wax nag ne bu may bind seytaane moom day daw tiit, waaye rasul lay day bëgg di muuñ. Ida katabtu tasama al muxtaaru kama li iblisa bihi titaaru. Wax na ne mbindam moo raw kënu ci iblis. Waaw, kitaabati tubashiru musafaa wa inda iblisa tafuuqu midfaa, moo raw kënu ci iblis. Kon loolu ngànnaay la. Am na leen ngànnaay loo xam ne sëñ bi wax na ko, mooy pas-pasam ak xalaatam. Sëñ bi wax na ne haraba min aqdi wa min tafakkuri iblisu, samay pas-pas ak def gi ma def sama xel ak sama yitte nekk ci Yàlla, loolu day dàq iblis. Xalaat itam yi may xalaat suñu borom, samay xalaat day dàq iblis. Wax na ne mata qara'tu aw amaltu fikri surtout la daa iblisa fawqa al askari. Su ma toogee di xalaat, loolu moo raw ci iblis ab armée bi gën a rëy na mën a yàggee noonu, moom na mën a faagagale bi ay mbooloo, noonu lay faagagale iblis moom xalaat yi may xalaat. Yu xawwiful baaqil ali min fikri iblisa, samay xalaat day tiital iblis. Waaw, yafirru min tafakkuri ma al lafir. Loolu wax na ci lu bari bari. Sëñ bi wax na itam ngànnaay li muy dàq iblis mooy bokk na ci jàng alquran. Wax na ne ida talawtu ayatan farra lain, benn aaya rek bu mu ko jàngee mu daw, ndax iblis ñimewul alquran. Qiraaya ayu kitaabin laysa yaqrubuhu iblis, la sëñ wax. Bokk na ci ngànnaay yi muy dàqe iblis itam di ko xeexe mooy tagg yonente bi ak julli ci moom. Loolu wax na ci lu bare bare. Li mat fi farra lainu sarmada, bu ma tàmbalee tagg rasul la rek mu daw alayhi salaatu wasalaam. Wax na itam ne wa taxmi janaabi alayhi salaatu minhu takfiniyat ada wa taxmi janaabi an lainin wa man amil. Salaatu ala nabi bu ma ko defee day daw. Bokk na ci ngànnaay li nga xam ne itam kon na yu bare bare def yëpp xalaatam ak yitteem Jëm ci suñu borom, loolu day dàq iblis, ndax iblis leeru yonente bi la ragal. Mooy suñu wax ne shaqa ala seytaani kawnul muntaqa xayral wara. Loolu nag ngànnaay yooyu nag moo tax yàlla musul ko ci seytaane, aadani baaqi min asheytaani. Waaye seytaane ji nag mën nañu jàpp mooy seytaane si ko iblis bokk booleel, nga xam ne kenn ku ne seytaane si ngay àndal. Ndax sëñ bi wax na ne yàlla fegal na ma ko, rawatina bi muy dem ci géej gi, téere ba mu ca def jazaau shakur al atuuf alladi kafaani kulla jabbaarin anidin wa seytaanin marid. Seytaane soos yi nga xam ne yàlla aar na ko ci, dafa mujj sëñ bi wax ne dama koo tër rend, mooy seytaane si may iblis boole woon, dama koo tër rend man. Wax na ne ca xitaa bi wuduxu iba seytaane durri maxaafan, xitaa boobu ndax ñeenti bayit la wala juróom, ñeenteelu bayit ba ko sëñ bi sarxo suñ ci majmuwa bi yaakaar na dafa wax ne wal baytu rabiu fihi taalimun bi anna allaha qatala seytaana qaidi hadihi alqasida xata saara kullu seytaanin xaayifan minhu. Maanaam seytaane si nga xam ne moom lañ ko boole loon muy qarin bi, nu qayyid lahu seytaan foofu loo qarin, qarin boobu sëñ bi nee na yàlla dama ko reyal, faatal ma ko. Am na bayit boo xam ne sax dafa wax ne waqad xaaba seytaani taridan wa madbuha, moo dañ ko dab ko rendi la ko def. Loolu it nag bokk na ci li merloo iblis moom, li tax iblis ñëw féetewoo mbirum sëñ bi ak di jàmmarloo moom, mel na ne loolu bokk na ci. Ndax sëñ bi daa wax ne shaqa ala seytaani kawni qaahiran junuudahu, not gi ma not soldaaram yi ma boole loon ba benn seytaane ñemeetu ma itam, ñemewut a ñëw nekk ak man, loolu yi metti na lool ci iblis. Am na yenn ci mbir yoo xam ne si mi day wax ne moom la iblis ragal ci moom, mooy nekk di nekk di jaamu yàlla, abdullahi wa xadimu rasuli, moom yàlla ko tuddee abdullahi wa xadimu rasuli. Yasuuhu kawniya abdallahi jalla xadiman li rasulillahi. Sëñ bi daana wax ne bëgg gi ma suñu borom bëgg ma di ab soppeem, loolu it lu naqari iblis, moo tax sama mbëgg neexul iblis. Loolu yi nag moo indi xeex bu metti bi nga xam ne moo dox diggante iblis ak sëriñ bi, ci rawatina bi muy dem ci géej gi. Ndax iblis la mu def mooy da koo fexel ci ay pexe, jaare ko ci nasaraan yi ak tubaab yi, bañ génne sëriñ bi yóbbu ko ci géej gi. Foofe itam sëriñ bi wax na ne falaa xeex ak moom, xaataltu fil bahri shaytaanan wa kabkabahu xayrul wara, xayrul waral mujtaba fi sahbihi fadal. Ca jeewal itam wax na ne foofee la ko suñ borom, la suñ borom naaguloo iblis, xamal ko ne ko kii doo man ci moom dara. Ayasa minni lahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali. Ca maa yomba itam nee na ban fa àggee foofee moom la ma ko suñu borom dàqale moom, nga xam ne moom daa daw moom. Li rabbil gafurin qad maha anni damba wa anni nafa iblisa fii baxri maa yomba. Moo tax dalaa wax ne bokk na ci sekkarey tukki bi mooy ayyasa iblisa wa kulla lainin maahu minni, naaguloo na iblis moom suñu borom ak bépp seytaane nga xam ne mënuñ ci man dara. Waaye loolu taxul iblis fekk ay ngànnaayam de ca Muritani, ndax bi sëñ bi ñëwee juróom benn weer la fi def, iblis defi pexe say jaar ci nasaraan yi ngemb leen bañ génnewaat ku ne xam na loolee duñ ci jaar. Bi mu del siwaatee ci réew mi itam ba nekk Jolof ca Ceyeen, iblis dafa feeñ ñëwal boppam. Boo demee ci Jawaamiul Kalim muy téere Baay Sëriñ Sylla bi te sëñ Abo Kebe muur ko tudde ko Jawaamiul Kalim, wax na ca ne ca Mauritanie, waaye sëñ nee na fekke nañ bis boo xam ne sëñ bi daa julli suba ca Daaru Rahmaan këram googee, daa di wax ne mbooleem jàngkat ñi jàng kaamil waa daaray kaamil nañ ma fekk fële ci Daaru Xudoos, ñëpp ñëw. Bañ ñëwee nee na mu ne ndax ñëpp ñëw na, ñëpp biñ ñëwee mun leen tëjal buntu, ñu tëj buntu kër gi, mu ne leen kenn ku ne na jàng lim sàngam ci kaamil. Gaa yi nekk ci kaamil di jàng di jàng, bañ ko àggalee mu indi suukar ak ataay jox leen ne leen defar leen ngeen xew. Nee na ba ñuy naan warga wi nag ci la jekkee gi benn waay ñëw fëgg bunt bi, nee na ñu xool ci miir bi seen ko muy waajoo xam daal lu ne takk na ko, ñàng lool bari bagage. Nee na am ku dem laaj ko yow luy sa yitte, mu ne ko yow de taxoo maa jóg, sëñ bi ci moom la bëgg gis. Waaja nee na ba ma ko gisee ci laa xam ne kii du nit ku baax moom.
Moo tax ma bëgg a seet nu ma ko fexee ba wëlbati ko ba mu dem te bañ a gis sëñ bi. Mu ne ma taxu maa jóg, sëñ bi laa bëgg a gis. Neen ña koy jàppante ba mujj sëñ bi génn ne loolu lu mu doon. Ba mu génnee ñu ne ko daa am jëmm de ju fi ñëw. Nee na bi ñëwee ba janloo moom sëñ bi nee na même bi sëñ bi ñëwee ba janloo moom da ko ne jàkk xool diir bu yàgg, ne ko jàkk. Waa ji ne fekk sëñ bi di ko xool di ko xool ba mujj sëñ bi ne wëriñ wan leen ginnaaw, ne leen nag fexe leen ba génne ko fii te bu leen ko laal. Bañ demee ba ñëw leeral ko ne ko génne nañ ko, mu ne leen daaka aduwullahi iblis, kooku mooy noonu Yàlla bi iblis ci boppam, tey daa ñëwal boppam, mbir mu rëyit moo ko yëkkati woon. Fa law wajada ala wajhi al ardi xayri la ata bi mafsaratin azima. Tey jii de bu mu fekkutoon dana fi yàq ci kaw suuf yàq boo xam ne dana rëy lool, dana rëy lool. Waaye nag Yàlla dàqal nañu ko. Sëñ Tuubaa nag ngeen seetlu ne du wax ne man maa def, day wax ne Yàllaa ma ko dàqal, Yàllaa nu ko dàqal. Même seytaan ko day wax ne Yàllaa ma ko reyal, ngeen ko xam. Benn bis wax nañ ne Iblis ñëw na am melaw kenn ci rakki sëñ bi, damay bañ a tudd tur bi ndax nettali bi, waaye sëñ El Hadji Mbàkke moo ko nettali ci nettali yooyu, wax ne wér na moom. Léeg-léeg mu wax wér na lool, yi ci gën a wér, am yoo xam ne wax wér na kese, am yu wax siiw na, am yu wax wër na, ñeenti nettali lay wax. Bii nag wér na la ci wax. Dafa wax ne bi mu ñëwee Iblis sol ay dàllam ak mbaxanaam ñëw fi sëñ bi, amee melaw kenn ci rakki sëñ bi ku ñu xam ci kilifa yi, ne saam maaleykum. Sëñ bi ne waaw kii gën a nuroog diw, waaye man de dal yema jaaxal, dal yi mu sol, ñoom dawuñ sol ay dàll ci kat ci kër sëñ bi, ne ko waaye jàll si rek. Nee na waa ji de weqat daw moom Iblis. Sëñ bi ne leen kooku Iblis la moo ñëw. Bi sëñ bi jógee Jolof itam ñëw Njaaréem, xam ngeen ne Iblis taxul mu bàyyi. Iblis moom du naagu moom. Fekk am na weer woo xam ne yëpp xam nañ ko, weeru seytaan. Iblis dafa dem ba 29 ci weeru baraxlu mu feeñ feeñ woo xam ne ñëpp dañu jàpp ne lii weer wee. Keroog waa Njaaréem rek xëy na ñoo wóoru sëñ bi ak waa Njaaréem. Man Cheikh Abdou Khoudoss am na ku ma nettali, Cheikh Abdou Khoudoss nettali ko ne ko fa la ko fekk. Sëñ bi wax ne ku gis weer wi na dem sërmu te xam ne loolu weeru seytaan la. Keroog bi ñëwee fii la fekk, ci dëkk bii la fekk borom Daaru Muxti. Borom Daaru Muxti ne ko nun nekkunu fa sëñ ba te gis nañu weer. Sëñ bi ginnaaw dafa wax waa dëkk ba ne leen ngeen sërmu ji, ñoom la ko wax, te nun xam ne wuñ weeru seytaan ak weeru wenn. Kon Iblis bayiwut sëñ bi ca Alsasin mooy 1331 Alsasin mooy bi ñu demee Njaareem ba ca déwén sa, sëñ bi ca diggu Tabaski wa tolloog 1914, sëñ bi wax na ca ne guddi gii de am na guddi goo xam ne bisu alxames la, guddi alxames la, bisu alxames boo xam ne sëñ bi da wax ne guddi alxames gii de Iblis ñëw na jànkonteeg man jànkonte bu méttee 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 méttee, waaye nag daan naa ko, bëri na ma ak moom ba daan ko. Loolu mi ngi ci majmuwa bi. Am na geneen guddi goo xam ne sëñ bi daa wax daa yeex a julli si, wax ne la ko ko teg itam Iblis la ak jànkonte bu mu doon jànkonte moom. Ci njéeréer mi ci la wax xaatimatu mukaabadatu Iblis, guddi goo xam ne wax ne ci la mujj jànkonteeg moom. Wantabihu ala anna laylata alxamisi xaatimatu mukaabadati Iblis wa qad kaabadani fi tilka laylati mukaabadatan lam yukaabid biha ahada. Ne guddi gii de xeex na ma ak moom, bëreeg moom, jàppante boo xam ne Iblis moom lim ci wane mosu ko wan kenn moom. Waaye sëñ bi yooyu yëpp Yàlla koy jàppale, ndax ci Yàlla la làqu, moo tax mu daaneel Iblis. Sëñ bi wax ne daane naa ko, mabbu naa mboolem lu mu fi tabaxoon, hadamtu maa kaana laayinu baaniya. Yëmut ci loolu, soril naa ko, dàq naa ko fi ne ñimetu fee jege. Wa zaxzaxtu layin, ñimetuma jublu si. Ma xawta an yaqsida seytaanu fi abadan ila jihati, du ma jublu mukk, du moom du ko laal ci moom. Dajjaal sax bu ñëwoon lam yanfani seytaan, seytaanu wa dajjaal, xeeti seytaan yëpp it ñoo ma ragal fi ne. Mooy lam yanfani seytaanu jinnin aw bashar. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Awadani min kulli seytaani wa ma waala shayatina, lépp lu ànd ak seytaane sax ak donte bokkoo ci ñoom sax fi ne ñemeetoo ko, ñoom ñëpp ña ngay daw wuti feneen. Ila siwa naxwi naxal xannaasu, ndax su sànnil ay njum yoo xam ne tax na fi ne ñemeetuma jege.
Ma jege rek njum yi dal ci moom. Rajama iblisa rajima allahu wa anhu saananiya ni'mallahu. Moo tax mu daw ànd ak mboolem lu mu amoon. Sëñ bi sax misaal na ni mu doon dawee ne baa al la aynu yaa isan ka xirdi, dafa mel ne golo di lu ko ñëwar ñëwar yëpp way boole ko yooyu metti nag. Wala la aynu li siwaaya baakiyan, tiit loolu itam sëñ bi àgg na ci wax ne mi ngi ci majmuwa bi wax ne ci sababoon ñu génne ma, Yàlla teg na ko loo xam ni Iblis daa mujj moom tiit ci man tiit boo xam ne daa mujj ragal waa ji itam, waa ji nga xam ne moo sababoon tukki bi. Moo tax nee na fi mu ne nii foo ko gis dafay jàq. Wa in lam yanxuni l yawma lainu bal hërëb bila iltifaatin li wa innahu tarab. Rëccu lool itam xaabal lainu baayan bin nadami, wax na ci lu bëree bëri, wax na ne fi ne mënatumaa jege, mu ne amin kulliyati cheytaan, sama lépp mënatu cee agsi. Àgg na ci wax ne Iblis fi ne àgg na ci mënatumaa gis, innahu yaraakum huwa wa qabiluhu, àgg na ci mënatumaa gis, xajabani llahu an cheytaan, Yàlla doxale baaral sama diggante moom mënatumaa gis. Jataay bu ma nee it du fa ñëw, lu bokk ci moom it du fa ñëw. Daana wax ne sama jataay ku ciy ñëw seytaane si ànd ak yow ca biti la lay xaar. Soo ñëwee fi man li nga fi jëlee boo ko sàmmee dootu la topp moom, boo ko sàmmul nag boo génn rek mu del si waat. Ndax jataayu Sëriñ Tuubaa jataayu tudd Yàlla la. Dana wax ne majlisuna hada majlisul maliki quddus la majlisul aduwi iblis, loolu daa wax. Këram nee na itam waxuma la sama jotaay, waaye kër gi ma ne sax ñi mu faa jaar fi ne. Wahaba li fii binaayi an la yadxulahu seytaan wala aduwwun ila inqidaai dunya, ba keroog adduna jeex na. Mi nga kon loolu wax na ci lu bare bare bare, waaye rek sëñ bi mësta naa ko. Sëñ Basiir wax na ne bu masaa toog ñu koy ziyaara day jékki-jékki rek ne jéggal leen ma, ma dellu ca Yàlla ak yonente bi alayhi salaatu salaam bala ngeen a dox sama digganteeg moom. Nee na buñ ko bàyyee noonu, buñ ko bàyyiwut nag day jékki-jékki rek ne wërëñ ne leen ku mën a xaar nga xaar, man nag maa ngi dellu ci suñu borom. Buy dem nag ñu dégg muy wax a'uudu billahi mina sheytaani rajim, ndax day xam ne loolu ci pexe seytaane la ko boole woon. Jataay yooyu damay bañ mu gën a gudd. Am naa sama mbokk moo xam ni loolu mas na ko dal ci kër sëñ Maxtaar Gay mën a ca Daru Gay, borom dëkk ba, borom taalibe borom daal moo te loon, waaye dafa masoon ñëw siyaare ba Sëñ Tuubaa. Bu ñëwee di ko siyaar yàgg fi lool, mënuñoo gis sëñ. Mbooloo mi mu àndaloon nag kenn ca doomi kookee moo ma ko nett. Nee na ñu tàmbali gaa yi ñaxtu ne ko moom suñ sa sëñ bi moom dafa naqaree gis lool, bu doon suñu waa ji gis nañ ko bu yàgg. Borom daal ne njëkkee gi sëñ bi ne tel ñëw ne ko Maxtaar, yow li nga yor indi ko fii, yitte yi kenn du ma fi tax a ñëw. Gaa yëpp tiit, nee na kenn ku ne jox sëñ Maxtaar lam yoroon, ne ko sëñ Maxtaar joxaaleel ma ko, nga xam ne kenn ñëwut ak sëñ. Moo tax Iblis noonu la doxalee sëñ dafa mujj di muslu sëriñ bi. Sëñ wax na ne kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadi alxuruf saara cheytaanu rajim yastaidu minhu. Maanaam Sëñ Tuubaa moo daa muslu ci seytaan, waaye dafa mujj Iblis ak seytaan ñooy muslu ci sëriñ bi. Waaw, waaye nag am na loo xam ne moo ci tiitlu, mooy sëñ bi daa waxoon ne diiru may nekk ci kaw suuf nag, musal gi ko Yàlla musal diiru may nekk ci kaw suuf, dafa wax ne muddata muktihi fii dunyaahu, damay bañ jàng tekk bi ma gën a gudd, waaye wax na diiru may nekk ci kaw suuf ci la du jëm si ci man. Loolu wax na ko ci ila siwa umrin laha fi abadi lam yaxfa anna Allaha dabbahu ila siwa xayaati. Loolu wax na ci lu bare bare bare. Bëggoon na maa ñëw ci njaboot bi ni mu leen doon tërbiyaa ci bëgg ñu sori Iblis. Sëñ Basiir daane wax ne waxtu wu ne da leen daa suub ci ñu sax ci tudd Yàlla ak di liggéeyal suñu borom, di jëf jëf yoo xam ni moo leen di teqale ak seytaan. Daan leen wax ne na ngeen xam ne kenn ku ne am na ñaari malaayka leen koy fuglu. Loolu wax na ko, daana ko wax lu bari. Malaaka moo xam day bind say jëf ak seytaane soo xam ne yàqal la moo ko tax, moo tax bul nelaw ko. Loolu wax na ci lu baree baree bare. Sëñ Basiir neen rawatina bu Saxbaan masaa ñëw, ci weeru koor di waaj ñëw, day dajale nit ñi waxtu wu ne dana leen fàttali pexem Iblis, ndax dana wax ne da ngeen moytu Iblis, weer wi dañ koy tënk, waaye nag dana bëgg naa ji ci seen xol loo xam ne ca biir weer wala lay jebbi, moo tax na ngeen ko foglu. Loolu wax na ko lu bare bare. Bëggal na itam képp koo xam ne ak ajoom ci moom wér na ci ne moom seytaan du ko mën a dara woon. Sallama man bi taallaqul xabir min kulli seytaanin wa di qalbin ghalib. Sant na Yàlla itam ba tey ci musal gi nga ko musal ci Iblis. Xamidtu man yaasimuni min ad-darar min kulli seytaanin wa jinnin wa bashar.
Ci mujjam nag, mujjug dunduk sëriñ bi, Iblis feeñu na ko, boo xam ne sëñ Cheikh Sarr boo ko nekk wax ne jataay boo xam ne sëñ bee ko woote, sëñ bi daa jëkkee ko woote, dëkk bépp daje. Sëñ Cheikh Sarr nee na boobu bàyyam la àndal, sëñ Mbay Sarr. Bañ demee sëñ bi wax leen ne leen góor mag, sëñ Tuubaa Iblis góor mag la ko tudde woon, góor mag day damaa feeñ. Bi mu ñëwee nag lépp lu ma ko daa dàqe def naa ko mu taxaw. Iblis boobu daa jéem ko xam naa rek ne daal sëñ moom ginnaaw lépp moo ma ko teg. Nee na dafa ñëw ma dàq ko dàq mu tëre dem. Nee na mi ngi yor lu bon, ne ma sëñ bi nee na mu ne ma sama lu bon bi lii de ci sa kër gii laa koy xëpp. Sëñ Tuubaa nee na ma ne ko sama xepp lii de moom it boo ko fi xëppee ma xàpp la ko. Iblis nee na, sëñ Tuubaa nee Iblis mecc ne ko li ma fi defoon lépp yàq nga ko ci kaw suuf, waaye nag léegi sama xol set, ndax man fa la Yàlla maye foofu la la maye, fa la Yàlla maye ak mbaax foofu la ma maye ak mbon, xam naa ne léegi nga dem te boo demee dinaa yàq sa ginnaaw lu bare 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 bare. Ne ko sa xasida yii fi laa koy tàmbale, buñ koy jàng dinaa dugg ci biir gaañ yi, dugal leen ci fo ak ay mbir yoo xam ne buñ ca jógee sawara rek dañ mën a def. Foofu laa ko tàmbalee, te xam naa sa xasida yi moom nga gën a fonk. Ne ko itam yow tënga ma yaag sa njaboot ak sa murid yu saadix yi, waaye nag sa sët yi ñëpp mënuñu ma masita, waaw ma am ci gaay. Moo tax nag léegi yow boo fi jógee insha Allah dinaa yàq lu bari, yàqal nga ma li ma defoon lépp ci kaw suuf, waaye nag moom mbir mi moo tax sëñ bi dafa wax ne booba kon ca la wax nag ma ñu ne leen na ngeen ko fuglu, ndax xam ne jéng ba dajjiku na, dañ koo jéngoon fii ne nii ba mënut a yàq dara, waaye fii ne na ngeen xam ne jéng ba dajjiku na. Te fi mu ne day am na riwaaye boo xam ne dafa wax ne damay liggéey muy liggéey ginnaaw sëñ bi loolu noonu la Iblis def. Kon bu fekkee ne maanaam nu continuer, aywa, kon loolu mooy gàttalu dunduk sëriñ bi. Ginnaaw sëñ bi nag, ginnaaw sëñ bi, sëñ bi moom it préparé na, waajal na murid yi nan la ñu war a jàmmarloog Iblis. Waaye Iblis it bàyyiwul loxoom. Sëñ Tuubaa digle na, teg na yoon woo xam ne ku ci jaar di nga mucc ci seytaane. La ci jiitu mooy dafa wax ne bu leen bokk ci ñi jaamu seytaane. Sëñ Tuubaa xamoon na ne dana am ñoo xam ne danañ jaamu seytaane. Fi ne nii diine ji yees la bi ñëpp xam, mooy abadatu shayatin. Sëñ xat fàkk ñoom xam nañ diine jël. Alam ahad ilaykum ya bani adama alla ta'budu shaytaan, loolu suñu borom waxoon, innahu lakum aduwwun mubin. Sëñ Tuubaa nag wax ne fa minhum man ya'budu shaytaan, dana am ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jaamu seytaane, wa huwa yughwi wa ighwaa'uhu ila naar. Seytaane ku ko jaamu itam sawara dong fa la lay jëme. Moo tax loolu moytuloo na ko murid yi ba tey, wax na ci lu bare bare bare. Wax na ne na ngeen doon ay gor. Ab gor, as gor mooy koo xam ne Yàlla kese moo ko moom, mooy soppandiku ci moom. Dana wax ne xaqiqatul xurri man laa ya'budu dunya wala nafsa wala hawa wala laib. Gor dëgg-dëgg mooy koo xam ne du jaamu seytaane. Daana wax ne na ngeen moytu bagage yi seytaane bu ngeen bëggee mucc ci moom. Nit ñëw na ne ko da nga mucc ci seytaane, mu ne ko da ngay moytu doomam ji nga bu dee sab goro nga denc doomam faaw mu de set. Mu ne ko doomam ji ma denc, mu ne ko adduna, adduna si nga bëgg, loolu mooy bagage yi Iblis. Am na feneen foo xam ne ci majmuwa bi dafa wax ne mataauhu alxaraamu wal makruhu wal laxwu. Bagage yi Iblis mooy lu xaraam ak lu Yàlla sib ak i caaxaan, yëpp ay bagage yi Iblis la. Bu ngeen ko fa nee ñukk, mu ne leen fi ñukk. Daana wax itam ne na ngeen wéeru ci suñu borom, yafirru min ixwaai seytaan ila ibadatillah. Bu ngeen bëggee wéeru ci, bu ngeen bëggee mucc ci moom, da ngeen koy daw te wuti Yàlla. Ni ngeen koy wutee moom suñu borom mooy di ko jaamu. Daana wax itam ne bu ngeen bëggee mucc ci Iblis, bokk na ci li leen koy fegal mooy da ngeen di jëfandikoo ndigali suñu borom te moytu ay tereem. Ndax Iblis ñi muy am ci moom ñoom aw yoon mooy ñi nga xam ne duñ jëfandikoo ndigal. Wa man tawajjaha ila al awamiri bila shay'in min al manahi adbara Iblis anhu. Ku jëfandikoo ndigal yi te bañ cee boole genn tere, Iblis dana ko wan ginnaaw. Waaye wa man tawajjaha ila al manahi saaqahu seytaanu ila haytu saa. Ku nekk ci tere yi nag, faw seytaan moom dana la womat jëm ko, jëme la fa ko neex. Bokk na ci lim daa digal itam mooy kon na ngeen moytu génn ndigal. Wa daama man lam yattabi munxarita fi iblis. Képp ku génn ndigal daal, Yaa ngi ci buumuk iblis, yaa ngi ci kuréelu iblis. Danaa wax ne nit ñi ñett lañ: koo xam ne du def ndigal mukk, waa du génn ndigal mukk te du ko mas a génn mukk, ak koo xam ni mës ta nekk ci ndigal moom te du ci nekk mukk, am koo xam ak koo xam ne nag léeg-léeg mu nekk ci ndigal waaye léeg-léeg mu génn, comme suñu classe bi ñu bari ci murid. Mu wax ne koo xam ne mësul a génn ndigal te du génn ndigal mukk, kooku iblis da koy wax ne ko laa sabila li ilayka, yow awma ci yoon aw yoon, awma ci yow aw yoon, mooy mënuma agsi ci yow, mënuma laa yàqal dara. Koo xam ne nag du dugg ci ndigal mukk, nga xam ne ci safaan rek lay ne, nee na kooku iblis da ko wax ne ko ana waliyuka, yow moom maay sa kilifa yow. Ki nga xam ne nag léeg-léeg mu def ndigal, léeg-léeg du tere, léeg-léeg mu nekk ci tere yi, nee na kooku iblis da koy wax ne ko axrij amtiati fa in ajjalta al ixraaja waddaaka wa mada. Cheikh da lay wax ne iblis da lay wax ne la yow samay bagage nga yor, ginnaaw léeg-léeg nga def tere yi, yow samay bagage nga yor, faw ma lay seet, boo bàyyee tere yi nag moom dootoo ma gis. Moo tax Sëñ Tuubaa da wax ne li ngeen koy faje mooy sax ci tuub, soo defee ab safaan rek na nga dal di tuub. Bokk na ci li nga xam ne sëñ bi daana wax ne moom moo ci musle itam mooy jëfandikoo wirdam, wirdu Sëñ Tuubaa muy wirdul maaxoos. Sëñ bi wax ne ku koy jëfandikoo laa yaqrubuhu seytaan, seytaan du ko jege fenn. Moo tax nag gis nga foofu nga xamee yàqu iblis, iblis fexe na ba kenn du ko jëfandikoo ci murid, murid yëpp ko ragal. Koo mun la mën daal sëñ maa ngi ci nga ci yeneen daal, ndax sart yi ku la mën la sart yi diis mi nga ko. Sëñ bi daal wax ne itam na ngeen fexe ba wéral seenug aju ci man. Aju ci sëñ bi bari nañ koy maye, jaayante dana ko maye, comme jël wirdu bi dana ko maye, comme itam liggéeyal ko jox ko addiya. Sëñ Mbàkke bu sa nee na bokk na ci li wane ak aju itam li koy wane. Kon yooyu yëpp Sëñ Tuubaa daa wax ne wax na ci majmuwa sëñ Mor Pende boobu moo xam ne wahaba lii anna kulla man taallaqa bi saadiqan fi taalluqihi laa yatawajjahu ilayhi shaytaanun li yufsida alayhi wa innama yatawajjahu ilayhi in xasana tawajjuhu bi igwaai gayrihi min alladina jaawarahum aw faaraqahum wa lam yataallaqu bi. Képp koo xam ne aju nga ci man aju gu wër, seytaane du la wut si mukk te du la ñeme. Soo gisee seytaane man ci yow dara, xamal ne ña nga dendal te ajuwuñ ci man ñooñu lay seet si, lor jam leen di lor ak si wàlle ci yow. Moo tax wéral sag aju ci sëñ bi dara gënu koo am solo. Sëñ bi daana wax itam ne bokk na ci li mu seytaane mooy amub sëriñ bu baax, li anna man adima cheykhan mursida fa cheykhu seytaan. Aywa, sëñ bi daana wax ne itam sëriñ bi nag na nekk aarif, na aarif mooy ki la mën a teqale seytaane. Al aarifu ida qaada abdan xaala baynahu wa bayna seytaani rajim wa jamaa baynahu wa bayna arrahim arrahmani arrahim. Danaa wax itam ne ñi waxtaan ak ñi ngay déglu dee ci topp ñi nga xam ne dañ lay moytuloo seytaane. Man amaru bi taati rahmani wa xaddaru min taati seytaan, ñooñu dee leen déglu di leen topp seeni wax, waaye ñi nga xam ne duñ la moytu lool bu leen déglu. Daana wax itam ne boo bëggee mucc ci moom bul ko bàyyi mukk, dee ko fuglu, bul bàyyi mukk mu lay foyee. Laa tatruki seytaana xatta yalaba bi qalbi. Bala ñoo jàll nag ma leeral ne am na ngànnaay loo xam ne dama ko fàtte woon. Sëñ bi wax na ni seytaane bi mu xamee ne bi mu gisee sama liggéey bi jag, mu xam ne mënu ci dara, dafa wax ne dinaa ko ñaawal. Mais ni mu koy ñaawale mooy fu mu fekk meloo na mu war a mel, fu mu fekk melul na mu war a mel, mu ne ko kay tuddoo kii. Loolu ci ngànnaay yi seytaane la bokk. Mooy waa ji gën a dëng, gën a bari njomme, ñun ñëpp da leen di wax ne kaay leen tuddoo sëriñ bi. Bu yàggee dañuy jàpp ne sëriñ moom ñi mu àndal ñooñu rek lañ mel. Loolu ngànnaay lu rëy la ci ngànnaay seytaane. Boo demee ci kaso yi ña fa gën a dëng boo leen seetloo ay murit la ñu doon, maanaam ñiy jaay seen bopp ak ñi nga xam ne dañuy def jëfi lóot ak ñëpp, boo leen seetloo boo leen gëstoo ay murit la ñu doon. Télé yi gën a mën a yàqu ñoo ko moom ay murit la ñu doon. Loolu moom sëñ loolu yaakaar na ñëpp seetlu nañ ko. Dama benn sama benn ay moo nett li Yàlla da ko dogal aju ma fekk ko ca 100 mètres ca kaso ba, nee na gaa yi ñu fa tëj nag ñuy julli ajuma, nee na waaye julli ko xorom nee na mosuma ko gis ci kaw suuf, ndax waa ji jiite moom xamul dara ci li mu wax, leen dara mu tari wal toog bi naa wa xam bi naa tëri ay gaa yi ne est-ce que nee na dal julli ko animé noonu muy ko waaye ni ay xasida lay tari léeg-léeg waxu bay lu xorom. Kon nga nay loolu it dama ko fàtte woon.
Ci tënk rek, sëñ bi bokk na ci lim nu waajale mooy wax ne na ngeen xam ne ñaar waliyu seytaane ak waliyu suñ borom. Wax ne fa waliyullahi tabaraka wa taala huwa alladi yacbudu llaha tabaraka wa taala bi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa huwa mahfudun yutradu cheytaanu rajimu ila gayrihi inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Waliyu Yàlla ni ñu ko xamee mooy Yàlla lay jaamu jaare ko ci sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku foo ko fekk seytaane du am ci moom aw yoon, ndax day bokk ci jaam yi Yàlla wax ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Wax ne wa amma man laa yabudu llaha tabaraka wa taala aw yabuduhu bi gayri ma jaa bihi abduhu wa rasuluhu sallallahu taala alayhi wa sallam fa maxdulun bi qawlihi tabaraka wa taala illa man ittabaaka min algaawin. Koo gis muy jaamu Yàlla wala mu koy jaamoo ci lu dul sunna su yonente bi alayhi salatu wasallam, xam ne kooku waliyu seytaane la wu topp ci ginnaaw seytaane. Loolu sëñ bi ko waxoon. Waxoon ne noo mën a defar yow mi sóobu wutalub sëriñ, ndax koo xam ne sóobu na ngirum tasawuf yoonu Yàlla te andu caag murabbin qad kamul, faw seytaan dana ko wommat moom. Loolu mënul amul ci pexe moom. La aqudanna lahum sirataka la seytaane waxoon. Fa man bi mahmahi tasawufi nazal bi xeyri tasyici murabbin qad kamul fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yujiu minhu shay'un abadan. Doo am dara bu tëjoo rek def say awraad ak nangam ci amul sëriñ, kenn tërbiyoo la, nga nekk sa xelum bopp rek di dox, faw ci réer nga jëm te seytaane day wommat. Li annahu yaquuduhu seytaan wa nafsu wal hawa kama abaan. Moo tax Sëriñ Tuubaa da wax ne bul gaaw a beru ci àggugoo fenn. Fa kullu man qabla wusulihi i'tazal wa lam yurabbihi murabbin qad kamul fa innahu yaquudu fi bahri rada wala yajiu minhu shay'un abadan li annahu yaquudu seytaan. Moo tax sëñ bi dara wax ne itam boo bëggee ma ànd ak yow, boo bëggee di ànd ak man waxtu wu ne, na nga moytoo ànd ak seytaane. Man ku ànd ak man dinaa la ñoddi ci kattanu suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu sëñ bi wax mi ngi ci majmuwa bi. Waaye nag bu dara seytaan nekkee ci yow duñ ànd, doo ma gis. Wax na ne man tawajjaha ila arrahmani arrahim raafaqnaahu wa man tawajjaha ila seytaan rajim faaraqnaahu. Soo wutee Yàlla xamal ne noo ngi ànd maag yow, soo wutee nag seytaane wala nga wut dara ci moom xamal ne maag yow teqali ko nag. Kon nattuwaay bu neex a xam. Sëñ Tuubaa daan wax ne seytaane boo bëggee xam la muy woote jëm ngir nga moytu ko, xamal ne lii rek la. Jëf joo gis wala jooy jëf wala wax jooy wax nga gis ne dugg na ci imaan wala islam wala ihsaan, xamal ne jëf jooju ci mbirum suñu borom la tàgg. Soo gisee nag mu génn yett yooyu, xamal ne mbirum seytaane ca nga nekk. Te yëpp ay nattukaay la. Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngeen moytu bàkkaar, ndax bàkkaar foo ko fekk mook iblis ak seytaane ñooy ànd, duñ teqali ko. Loolu it damay bañ a indi nafsi yi. Sëñ Tuubaa daan wax itam ne na ngeen xam ne seytaan dafa am ay jikkooy boppam yoo xam ne jikkooy seytaane la ci jiitu mooy gaaw a mer ak xatu dënn ak tàngoor woo xam ne dara du ko sabab. Gis ñoo xam ne ñaari baat ñett sëñ bi ñu tàngoor jaxasee bërëb bépp. Loolu nag sëñ bi wax ne loolu ci jikkoy seytaan la bokk. Amma xamiyatu wa kasratul gadab wa xiddatun wa diiqu sadrin bi taab fa hiya min axlaaqi seytaani lain. Loolu sëñ bi wax. Rëy itam nee na ci jikkoy seytaan la bokk, te fal kibru qad ahlaka iblisa lain. Wax na ne itam di wax lu ñaaw ci nit Yàlla yi, loolu ci mbirum seytaan la bokk, ci jikkoy seytaan la bokk. Seytaan yitteem mooy dajji nit ñu baax ñi ak sikkal leen. Wa minhu kun ilayya dal israayi waqiatun fi sha'ni lawliyaa yi. Wax na ci lu bare bari ca Masalikul Jinaan. Wax na ne itam seytaane am nay pexe yoo xam ni na nga ko moytu. La ci jëkk mooy dëkk ci di def ay bakkaat loo tuub, foo ko xam foo ko fekk xam ne loolu ci pexe seytaane la. Seytaan da lay xiir ci ngay def lu bon te day moytuloo tuub. Wa tarkuka tawbata xawfa an taud ila al maasi kaydu iblis al marid. Maanaam bañ a tuub ngir ne daal man bu ma tuubee damay delluwaat ci bakkaar yi rek, loolu la sëñ bi wax ne pexem seytaan la. Gis ne yaa gën kenn itam xam ne loolu pexem seytaan la. Sëñ bi nee na in taxju annaka du fadlin ala ahadin qabla najaati gadan min ay insani faalam bi annaka du Jahlin wa du safahin wa jaaka al ujbu wa istidraaju seytaan. Jaxasoog jigéen joo xam ne tëkkoo ko te du sa ku la araamal ci yow, ngay jaxasoog moom yenn jaxasoo yi, loolu sëñ bi nee na loolu ci fiiri seytaan la bokk. Seytaan dana fiir góor ñi jaare ko fii jigéen, waaye dana fiir jigéen ñi jaare ko ci góor. Lépp luy lënt itam xamal ne buntub seytaane la, loolu Sëñ Tuubaa wax. Fa inna laina yudxilu shubhata fi qalbi kulli man lam yakun mushahida. Daana wax itam ne bidaa bagage seytaane la, na ngeen ko moytu. Daana wax itam ne seytaane am na njum yu muy sànni ay nit, te mooy xool lu xaraam.
Wal aynu sababul xayri wa huwa qawsu iblis alladi ida daraba biha lam yuxti. Wax na ne na ngeen di xeex ak moom te bu leen tàyyi mukk, bu leen nooy mukk itam benn wax, nga xam ne moom du nooy itam fekk nga nayam. Duumu ala fida ala sayaari nafsin abada wa xarbi seytaane, na ngeen sax ci di xeex ak moom, na ngeen jànkoonteeg moom. Ci ba muy dem ci géej ga, dénkaane ba mu defoon wax na ne wa seytaanu faxdaruhu wa kaabiduhu wa xaaribuhu juhda taqatikum li annahu aduwwun la yusaalih. Da ngeen di xeex ak moom, def ci seen yit yëpp, te xam ne moom noonu la boo xam ni. Wax na nag nan la ñuy xeex ak moom, mooy wa kaabidi seytaana dal adawa bi dikri wal uzlati wa tilaawa, ci tudd Yàlla rek ak jàng alquran ak wéet ngir jaamu Yàlla. Daane wax itam ne bu leen naagu mukk, laa ta'manu makaayida seytaan, bu kenn jàpp ne seytaane mënut ci yow dara, loolu ku ko def yaa ngi ci njuumte. Ndax daa wax ne seytaane moom du wér nga nayam, li annahu muxaaribun fi kulli xiin wala yusaalixu wala huwa yalin. Boo dee tudd Yàlla itam ba ñemewu la, wala leeru tudd Yàlla gi ñemewu ko itam, day daw dem fële, waaye boo noppee mu des. Sama mbokk mu baax dama laaj ne ma damaa gis seytaane moom ñu wax ne ñemewul xasida sëñ bi, te ma gis ñu bari ñuy jàng xasida ñu leen tuumaal ne seytaane daa ànd ak ñoom. Ma ne ko nag loolu lu mat a xew la, mooy jëmmi xasida gi la seytaane ñemewul ak leer gi nekk ci xasida gi. Boo koy jàng mën na laa daw, waaye boo noppee mu del si. Xëy na bu leer gi demee ba jaxasoo ak yow nag bay ba nga boo moom dootu mën na laa bañ a tey ñeme. Xëy na wa kullama sayartahu saria qaama ilayka bil ada saria, loolu la Sëñ Tuubaa. Wala lahu suxlun siwa muxaaraba li kulli aabidin bila mujaanaba. Moo tax Sëñ Tuubaa dara wax ne na ngay pusanteeg moom rek, bul tàyyi mukk, bul daj. Fa daafi anhu in ata muwaswisa bi dikri rabbina wa minhu uz bi rabbika alkarim fa in tuxaaribhu bi lastiaana bihi tasir bi daaka daa ihaan. Nee na nag boo bëggee ne dinaa daaneel seytaane te du ma ko jaaree ci sukkandiku ci suñu borom, doo dem, loolu warul la lay jural. Seytaane boo ko bëggee daaneel da ngay wéeru ci sa borom tabaraka wa taala, ndax ñemewul suñu borom tabaraka wa taala. Daana wax itam ne seytaane am na kaso buñ koy dugal. Kaso bi mooy lan? Mooy tudd Yàlla. Wa sijnu seytaane bi la xilaafi dikrul ilahi. Am na feneen fu wax ne fa tasjuni seytaane bil juu'il wasat, xiif bu digg doomu itam kaso la ci seytaane, ndax boo reggee rek mu mën ci yow dara, ni mu ko waxoon Seydina Yaxya ca ñun benn waxtaan. Te daa wax ne xeex ak seytaane am na yool bu rëy bu ci ne, ndax day tax nga tàbbi àjjana. Man maa xaaja man yukaabiru seytaane wa nafsahu ma al hawal jinaana, wax na ci lu bare bare. Daane wax itam ne am na ñoo xam dañoo waru, na nga leen xam te xam la tax ñu waru nga moytu ko ba seytaan du am ci yow yoon. La ci njëkk mooy ñi dëddu àdduna. Am na ñu dëddu àdduna ñoo xam ni la leen war mooy dëddu ak nekk ak mbaax, maanaam war nit. Wa baaduhum qad garrahu sheytaanu aadana min kaydihi rahmaanu fi shiddati zuhdi wa kasrati lwara. Foofu bunt la bu muy dikkee yow ci mbaax ak yu deme noonu, nga xam ne da ngay mujj yenn yoo xam ne da nga koy bañ ne doo ko def ngir jaay ak mbaax, ba mujj mu dugal la ci ne nga jàpp ne yaa gën nit ñi, te boo ko jàppee rek yow yaa ngi fi bagage seytaan. Sëñ Basiir wax ne di am lu as ay as ndiine ngir bëggu nit, dañ Yàlla musal ci mel noonu. Nekk noonu itam sëñ wax na ne am na ñennati mutasawifa ñoo xam ni wird yeñ yor dañoo jàpp ne moo ëpp doole, dégg nga, alquran, te loolu njuumte la, te loolu mbirum pexum seytaane itam, ñu seytaane war itam mooy ñooñu. Wa baadu man tasawwafu wa zaamu bi anna ma hum fihi a'zamu wa dalika dalilu zuurun wa kadib qad garrahum iblisu fihi faqtari. Wax na itam yoo xam ne boo koy def da nga ci mucc ci yow ci moom, mooy bu fekkee ne sa yitte jëpp mooy sàkku ngërëmul Yàlla, seytaan du am ci yow yoon. Ñaareel ba am na ñaan yoo xam ne sax joxe na ko ne boo ko defee at mi da ngay mucc seytaan, at mi yëpp seytaan du ñëw ci yow. Te loolu mooy bis bi njëkk ci at mi soo jàngee jàng googu ñuy ñaan rek, te moo nekk ci ad'iyatu sanati, allahumma anta al abadiyu al qadimu al hayyu al qayyumu al karimu al xannaanu al mannaan. Wax na ne boo ko jàngee ci njëlbeenu bis bi njëkk ci at mi ci weeru wolof yi, at moom seytaane yow dootu ñëw ci yow. Wax na itam ne bis bu ne guddi gu ne am na loo xam ne boo ko jàngee guddi goom seytaane dootu la jege, te mooy 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn. Wa kullu man qara'aha inda ruqaat 21 faqad bila ziyad fa innahu yamanu mawta alfaj'ati wa kulla saariqin bi tilka layla wa kulla shaytaanin. La suñ wax. Wax na ci yeneen itam, wax na ne boo bindee 50 bismillahi rahmaani rahim def ko ci sa biir kër, Seytaane du fa jege mukk. Kon daana jox murid yi ñu leen di daana wax ne suratul Baqara itam soo ko jàngee ci kër gi, kër googu moom seytaan du fa dugg mukk diirub 3 fan, da nga ko dàq 3 fan. Kon yëpp sëñ bi da ko daa wax. Daana wax itam ne da ngeen sax ci muslu ci moom, loolu bokk na ci yi ci muslu itam. Waaw, daana wax itam ne am na ñeent yoo xam ni soo ci nekkee am nga kiiraay, protège boo xam ne seytaan du la jege. Ba ci njëkk mooy nekk ci jàkka, ak nekk di tudd Yàlla, ak nekk di jàng Alxuraan, ak nekk ci laab, maanaam laab. Loolu sëñ bi wax na ko. Wax na itam ne ñaare ngi yoo xam ne boo koy taxoo seytaan du am ci yow aw yoon, mooy jàng Alxuraan ak julli ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Wax na itam ne képp koo xam ne muyul ci Alxuraan faw seytaane koy wam, loolu moom du la ci kenn nax. Kon loolu ci gàttal mooy yi nga xam ne sëñ bi teg na ko ngir musal aw ñooñam ci seytaane. Ma jeexale ko nag ci yi nga xam ne seytaane moom bunt yi muy jaar, maanaam seytaane am na bunt yu mu jaar yoo xam ne kenn mësta xalaat ne dana fa jaar sëñ bi, te mooy fi mu ne nii yi sëñ bi gën a fonk am na murid yoo xam ne moom lañ gën a woyofal. Xam loolu ku yeewoon mag ñi njëkkoon amee sëñ bi duñ ko mën a gëm. Man ma samay wax ay gone yoo xam ne samay gone lañ, ma ne leen mag ci misaal, man booy wane ne da nga maa bëgg bëgg ko woyofal Sëñ Tuubaa mi nga xam ne maa ko bëggal saa bopp, man yow boo dootuma jàpp yow ku ma bëgg, ku may xeex ak ku ma bañ nga laa la jàpp yow. Waaw, sama yitte mooy jàmmaarloo yow. Noonu la nag Yàlla ak Rasulullah ak Alxuraan noonu lañ mel ci Sëñ Tuubaa wala mu raw. Soo woyofalee dara Yàlla, xam ne yow yaa Sëñ Tuubaa mun leen àndati moom. Sëñ Tuubaa Yàlla la gën a bëgg ci lu may moom, loolu la wax: yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadu ahab. Giñ naa ci Yàlla ne Yàlla moo ma gën lu may moom. Wax na ne bëgg gi ma bëgg Yàlla mooy sama diine, diini ya xubbu man ilayna ahmada arsala xaamidan alayhi, diini ya xubbuhu wa xubbu dikrihi, diini ya xubbullahi ma xubbi alladi ida jam. Wax na ci lu bare bare. Ku bëgg bëgg ku xam Yàlla, ahbabtuhu xubba alladi bihi araf. Wax na itam ne ku may bëgg Yàllaay tax ma bëgg la, noo mel ci Yàlla rek noonu laa lay bëgg. Xubbiya fi llaahi wa bugdi fiihi lii aw salaama kuntu aftafi. Yàlla kese la daa jaam, walastu abudu dawaaman gayrak. Yittam jëpp dafa wax ne moom dama ko ci suñu borom rek la ne, saarifan himmati li rabbi taala. Wax na itam ne man dama fàddu ci akwaan yépp, Yàlla kese moom laa nekkal, xibtu anil akwaani bil mukawwini. Du dem mësta jàmbat wala mu ñaan ku may Yàlla. Inni ila naafi'i alwahaabi muftaqiru walam akun li siwa almughni bi muftaqiri astaki durra lil maxluqi mujtadiyan min baadi kawni abdallahi muftaqari. Loolu wax na ci lu bare bare. Mësta tàllal loxoom ku may Yàlla. Maddu yadi li gayri rabbil akrami maa wasilati lahu almuxtarami adunnuhu fi lbahri waqta gurbati xomqan. Tàllal keneen loxo ku may suñu borom, loolu ak ndof laa ko jàppe. Musula noppi ci tagg Yàlla. Yallaahu yaa xayu alladi laysa yamuut maa li an thana alayka min sukut fa kayfa askutu an thanaayi alayka ya dal ardi wassamaai am kayfa askutu an ridaayi anka wali qad kunta bila i'daay am kayfa umsiku an shukri wa qad an'amta bil xayri alkathir ya ahad. Wax na ci lu bare bari ne Yàlla kese laay tagg te mënuma noppi ci di ko tagg, ndax li mu wax lépp ci yonente bi day dugg ci Yàlla. Wax na ne bëgg gi ma bëgg yonente bi Yàlla tax. Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ni li ko gënoon a neex mooy guddi jot ba mu toog tàllal loxoom suñu borom tabaaraka wa taala. Sëñ Mor Xari Sil ci téere bi sëñ Cheikh Abi bind wax na ca ne sëñ Mor Xari Sil la moom Tayba wax na ne gis na sëñ bi julli gee sol wéru yu weex tàll tàllal ay loxoom ba fajar jugul ca jataay boobee. Jataay yooyee ci la taalifee xasit yu bare bare bare, ay munaajaat la. Yaa sayyidi ana alfaqiru alfaani wa innani alabdu alxaqiru aljaani ana allaimu albaisu almiskinu ana aldaifu aljahilu almadinu ana alkasuulu alaajisu alsaimu ana albalidu almujrimu almulimu ana alakulu wa ana albattaalu wa innani alnaimu walqawaalu wa innani alxarisu du ltifaati wa innani alsucluuku du lxaajaati ana alladi Ma ziltu daa isyaani wa xaflatin fi kulli ma axyaani ana alladi afsada sa'iya riya wal ujbu wa sum'atu tuula dahriya ana alladi qad aaqani almanaamu. Te ma mësula nelaw guddi. Xasida googu matlabul maqaral asna loolu la ci wax ba mu jeex. Gis nga ci xasida ak durru samin ba mu ñaanee la muy ñaan ba àggal, gis nga la mu wax nga xam ne moom foroxlu fi kanam suñu borom da koo neexoon. Ah, loolu ngay seetlu ci wax si maanaam day bànneexu ci wàcce boppam fi kanam suñu borom tabaraka wa taala. Lii laddatun fi dillati wa xuduu'i wa uhibbu bayna yadayka safka dumuu'i. Ba mu ñaanee ba noppi dafa wax ne yaa sayyidi inni daawtuka kama amartani bihi wa kunta al akrama falistajib wa li jamii almuxlisin kama waadtana wa narju kulla xin waxfir dunubi wa taqabbal amali balligh salaatiya li xayri almursalin wa ballighan sha'ni lahu waj'alhu li wa liljamii shaafi'an fi lwajali wala tu'aaxidni bi kusri almalali yaa malja'i xatta tarudda amali wala tu'aaxidni bi suui aladabi wa qillati taqwa wala tuxayyib falastu ajhalu bi suui kasbi wa qubxi aybi wa kufri zambi law lam takun akrama min kulli karim lama dacawtuka wa innani laim lakinnani lamma gadawtu afqara min kulli di faqrin wa kunta aqdara min kulli qadirin ataytu baabaka daa tawbatin wa artaji ikramaka ya saaxiba algufraani ya rabbi aljalil faqbal macaadira ubaydika aldalil wala azaalu raagiban wa asmudu laka walaw taradtani ya samadu fa in taruddani fa ma liya siwaak yaafu wa yarhamu huna wala hunaak wala azaalu laa'idan bika abad wa bi rasulika safii almuhtamad Muhammadin salli wa sallim abad alayhi. Loolu mënees na ko boo ñëwoon ci yonente bi itam noonu la mel. Kon boo gisee nit ñuy tuddoo murit di woyofal daray suñu borom wala mu dara woyofal daray yonente bi alayhi salaatu wa salaam wala daray alquran, yégal ne seytaane moo nekk ci loole, pexem seytaane. Loolu mënoon ci wax yu bare bari, waaye guddal gi la ñuy gën a bañ. Maa ngi jégalu bu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ bi, waxtaan yi kawe na lool, am na solo. Niñ ko waxee woon ca njëlbeen gi rek, waxtaan la woo xam ne bu mu yàgg waajal la ba def ci baxs boo xam ne ëpp na 200 paas. Ba biig ci guddi bi ñu waxtaan danaan ma man di waxtaan dana ma jaaxal ndax wàññi naa wàññee wàññi ba 100 paas moo ci des. Nga xam ne kon sonn na ci lool te lu mu waajaloon la lu jiitu ñu di ko woo fii ci jataay bi. Kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax, suñu borom dolli koo sàmm, suñu borom dolli koo dëgëral bu baax a baax. Xam naa bala ñuy sori ci waxtaan wi, am na laaj bu ci wadd rek ñu jox la ko soog a ñëw ci bi la ci waxtaan wi. Mbokk mi dafa laaj ne dañoo biir waxtaan wi ne ku baax ki sëñ bu mag bi wax ne rey na seytaane ba mu faatu. Ñu gisaat biir waxtaan yi nga junjaat ne fekkaat na ko ca njaareem, te xam nañ ne njaareem mooy marxala bu mujj ci dundu ku baax ci zahir. Loolu daal nee na mu xaw koo jaaxal tuuti, mu bëggoon ci ay leeral. Xam naa bala ñuy ñëw ci bi incha allah.
Waaw, jërëjëf. Borom laaj bi moom dama koy sant bu baax ndax dama dimbali. Xam nga dama xamul bi ma ci tollee la leerul, waaye suñ bi saytaane si nga xam ne mooy taxul kenn ku ne ci noonu soo see la wax ne moom la rey. Wax na sax ay bayit, dama gaawantu bi moom a indi rek, ay wax na ne midaadi wa aqlaami wa kulli li dil wara wa qad xaaba shaytaani faridan wa madbuha. Maanaam shaytaani mooy seytaane si nga xam ne mooy qarin bi ko suñ borom boole, nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin. Qarin bi nga xam ne kenn ku dem ñuy taxaw ñun, seytaane yu ndaw yi nga xam ne moom la Iblis di yebal, kookee la rey. Moom la wax ne itam xatta saara bi anna Allaha qatala shaytaana qaa'ili hadihi alqasida. Seytaane si nga xam ne mooy taxu kenn ku dañu noonu boobee la rey. Ba mu ko reyee nag ci la ponkal mu mag ma tàmbalee jàmmarloog moom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.